Borom asalem, borom Kébémer. Benn côté bi tamit maa ngi am Kalson Ndiaye sankatu neew ne tamit benn champion boo xam ne kenn dootu ko warante kay ci biir kay lambu ji. Baye Djily, maa lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant waa Pikine gi ma jógee. Ginnaaw loolu ñu ngi sant mbër. Yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di rafetlu kàddu gi ma jox. Di wax ni ba ci kanam, incha Allah.
Ndeysaan Baye Djily kay, ma lay fay bu baax tamit, di am kontaan bu baax ci ñëw bi nga ñëw tamit fekk suñu émission kay Mbor Doole. Te tamit yow ñëpp xamee la kay nit ko bëgg lambo nga, te yow nit ko xamu lambu la. Mais tamit sama benn côté bi tamit maa ngi am champion bu mag bi mu Kalso Ndiaye. Kalso Ndiaye, maa lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakatu. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Sénégal ñëpp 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 ñëpp, di gërëm tamit waa Gambie, di gërëm tamit sama koñ ba ma dëkk, Parcelle 1 ba 26, rawatina nag waa 4 ak waa 3 ak waa ASC Doole. Bisimilahi sar bone sar sar bone yo bone e damba yo jam yeeso laatin fatin jaaban muskora kumba bete sire bete, kumba bete sire bete, kumba bete bay jili bete, kumba bete Aliou bete, mbir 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 mbarara mbor mbor.
Waaw, mbër, yow moom xanaa sa yaram daa tàng.
Champion daa am yow moom, macha Allah. Mais tamit comme yéen ni bëgg a bokk ci émission bi, ku ci bëgg a bokk tamit, yow ku mën ngaa woote 78 468 01 36, 78 468 01 36. Kalso Ndiaye, nu bëggoon a xam kan mooy Kalso Ndiaye.
Kalso Ndiaye nekk na koo xam si vraiment nag jafewul a xam. Parce que bare naa ay jaar-jaar. Sama wàllu famille amul kenn koo xam si ku ci nekk mbër. Du ci sama wàllu yaay, du ci sama wàllu papa. Li topp li ma dugal ci bër ci bëre, Zos ci la bokk. Zos laa daan àndal. Loolu ma dugal ci làmb. Waaw.
Ban écurie nga bokk?
Écurie Dóor Dóoraat.
Dóor Dóoraat moo nekk Parcelle.
Waaw, mooy Parcelle. Ñëpp leen xam parce que am na année boo xam te ñun ñoo jël meilleur écurie ci Sénégal. Te ragal naa tamit ren jii tamit daañu war a jël meilleur écurie parce que kenn ëppale wu ñu ay victoire. Waaw, bu soobee Yàlla, li ci kanam rawul bët.
Macha Allah. Kalso Ndiaye, lan moo waral kay turu Kalso Ndiaye?
Turu Calcio bi, li ko waral nag, am na ñu bari ñoo xam si buñ ma dégg ñu may woowee Calcio, dañoo yaakaar ne comme Calcio bi mooy ci football laa ko jëlee. Dëgg la, daan naa football. Parce que man football kenn mësuma ko dàq. Mais attaquant laa woon quoi. Mais ba ma nee attaquant tamit, football naa parce que benn équipe bu nawetaan, mais football naa fa 4 ans yoo xam si benn bii laa fa dugal. Te benn bii bi contre son camp la quoi. Man maa ko dugal ñu ci suñu camp. Après quatrième année ba ci la ma booy licencié. Waaw, mais ma continué fa yor oto di dawal taxi. Sénégal kenn daaxumaa dawal. Wala bon bokk naa kon ci l'un des meilleurs conducteurs. Après loolu tax ñu may woowee Calcio. Waaw.
Macha Allah kay, dinaa ci ñëwaat. Baye Djily.
Waaw.
Nga représenté ak foo jóge?
Waaw, maa ngi présenté wu, daanaka maa ngi jógee Pikine. Di jaayee marché HLM. HLM 5 bi. Foofu la ñuy jaayee. Di wax ni waa marché HLM 5 ñu ngi nuyu ñëpp. Sunu jigéen ya fa nekk. Ku mel ne Tata Yacine, sunu jigéen boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama benn jigéen ndeysaan, maa ngi koy nuyu moom tamit, ñu koy wax Fatima, borom wéef bi. Di xale yu am jom yu nekk foofu. Di bëgg leen jàppale loolu ndeysaan. Foofu laa jógee. Ginnaaw loolu nag, maa ngi nuyu waa Kébémer gi ba dëkk, waa Gàdd Mbaraama, fàttewuma leen, fa laa cosaanoo. Waaw, Tob bi Diop fàttewuma leen, sama yaay ju daw jëfal dëkk maire Thioro Seck, duy nuyu ñëpp. Ñoo xamante ne dañ ma doon jàppale. Waaw, baax a baax, moo tax ne sa waay man kontaan naa ci invité bi bu baax a baax.
Baye Djily, yow lu dugal ci làmb?
Waaw, làmb am na lu ma ci xam. Waaw, parce que man doon naa def ay reportage làmb temps yi ma nekkee Kébémer. Dañ doon tëgg foofu ay làmb. Parce que bi ñu daan tëgg foofu ay làmb, ay ñoom gars yi bari xam naa leen ci lu mel ne ñoo ko doon defandoo, ñoom ma jom mbay peex mi TFM. Ànd kook ay samay xarit ku mel ne ñoom Forus, ñoom Maam Mordina. Xale yooyu ñoo daan defandoo làmb ca Kébémer.
Loo koy ban année la woon?
Waaw, kooku xam naa ne bu ma jàppul ay côté 2013, 2014 yooyu.
La xale yi daan bëree foofu, amoon nañ fa benn mbër boo xamante ndeysaan dañ ko doon bàyyi xel. Xale boobu sax temps yi dafa tukki, mais booy bu mënoon bëri la. Ñu koy wax Forus. Mën a bëri lool. Kébémer daan fa ñu bëree bëree bëri bëri.
Masala Calcio. La dugal ci làmb?
Làmb nag, mais ginnaaw Yàlla, balaa ñuy ñëwaat foofu, dama lay sant yow bu baax a baax. Parce que gis nga doomu aadama. Olof nee na lu alam lekk xam na ko gërëmee cooy. Yow nit ku baax nga quoi. Parce que tey jii mbër yi war a def ak yow émission bari nañ, mbër yi la topp war a def ak yow émission bari nañ.
Waaw, loolu am na.
Waaw, xoolal nga bàyyi ñu ñëpp woo ma. Vraiment yow nee nga nit koo xam si billaay wallaay wa taala, instant bi suñu borom nag laa lay bàyyil, mais nag dama lay bëgg a wax ni la jàppante nañ te dara ci àdduna du tax ma mu dañ.
Jërëjëf.
Te dama lay ñaanal sa lii nii. Àdduna bi yàlla na la àdduna bi yëpp dégg.
Amiina waay.
Ci njàpp laa nekk te man jaamukatu Yàlla bu mag laa.
Amiina waay.
Yàlla na la àdduna bi yëpp dégg te àdduna bi daañu la dégg bu soobee Yàlla.
Amiina
Bu ma desuwaatee ci bàyyi ji li gàdd mbaraaba gi mu wax nii, xam naa gàdd mbaraaba bu baax. Ay jàmbaara fa dëkk, ay liggéeykat. Parce que man njàmbur njàmbur laa.
Ndeysaan.
Louga laa dëkk.
Kon yéen a
Kon moom dina xam fi may wax.
Waaw, loolu lépp Benn région bi la. Waaw, kon xam nga ne kon ki xam naa ko, gàdd mbaraama xam naa ko bu baax, ñu nangoo liggéey, am jom, am fula.
Ndeysaan, ñoo ngi leen nuyu ñoom ñëpp nag. Di wax ni xam naa ni sunu yaay yi ña nga ca télé ba dañuy seetaan ak xale yi. Ñoom ñëpp boo tuddee ci di bax daal rek ndeysaan dañuy kontaan. Xam ne foofu moom xale yi fa nekk ñëpp ñun dañoo bëgg te Yàlla rek a tax. Xam ni ay xale la noonu.
Ndeysaan kay ñu ñëwaat, nu revenir rek ci question la dugal ci làmb.
Waa làmb li ma ci dugal moom mooy man dama daan àndal Zos.
Zos, waaw.
Man maa nekkoon supporter Zos numéro 1. Man képp ko ma xam parcelle, ci supporter la ma xamee. Zos man maa nekkoon Sénégal menum supporter boo xam si musuma toog fi supporter yi toog. Man maa ngi daan toog fii ay billet 20 000 ak billet 15 000 yi. Ay 30 000 foofu laa daan jël di dagg. Zos musuma koy jox kenn, musuma koy jox. Man maa jël sama xaalis dagg ko dem foofu.
Ndeysaan.
Ba am na ci combat Zos ak Guy gi. Boo xam si keroog caméramanu 2S bi dafa bàyyi tuus Zos bi di may jël ca kaw. Parce que lu Zos tuus ci suuf, maa ngi koy tuus lu ko raw ca kaw.
Ndeysaan.
C'est Calcio Ndiaye.
Waaw.
Calcio, ñaata combat nga am?
Maa ngi am huit combats.
Huit combat, xam naa défaite yee ëpp de.
Benn défaite.
Huit combat.
Sept victoire, benn défaite. Te défaite bi nekkul tax défaite bi tax ñu wax, parce que défaite bi ma ngi ko amee woon stade Amadou Barry, stade Iba Mar. Jour boobu booy remarque moo fa doon bëri ki ñuy wax limousine bu Tëngéej.
Waaw, limousine, waaw.
Waaw, man ma bëri sama benn grand. Fan yii la papaam génn àdduna, pas Doudou Diaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu koy wax grand Diaw, Njàmbur production moo tëggoon combat bi.
Amina waay.
Li taxoon jour boobu ma daanu combat boobu noonu, ba may dem ci làmb ji, damaa amoon ci benn mara boo xam si pël Fuuta la. Ba ma fa demee, mara bi jox ma benn gàllaaj goo xam si dafa ne ma bala ngaa dem ci làmb ji da nga koy lekk nga boole kook mboroxe. Léegi nag bi ma jëlee loolu, ndekete man sama biir bi mu àttanul mboroxe.
Waaw.
Ba ni ma jógee, ba ma génn suñu kër, sama biir bi dawul, mais bañ xase ba teg autoroute bi la sama biir bi daw ba ni ma duggee stade. Te boobu takkal nañ ma sama ngembali, te ngembali takkal nañ ko takk boo xam ne pour ma tekk problème la.
Waa léegi.
Ma toog fa ma toog. Ba arbitre bi sifflé, bi arbitre bi sifflé, fekk gars yi dañ ma waxoon ni ma làmb ji def ci jël dem, jël dem mooy téye daan. Léegi bi arbitre bi sifflé, waa ji ma dóor ko gauche droite, muy daw. Ba muy daw ma naax ko. Ba ma koy naax nag, ma départ ci gi biir géew bi, ñu jéggi saako yi. Bi ñu jaar ci kaw saako yi, ndeeta saako yi sa waay mbër mi ñuy wax booy remarque.
Caméra bi, waaw.
Mbër mi ñuy wax booy remarque. Keroog moom moo jëloon laalo mbëpp sotti ko ci suuf ci saako yi. Ba ma ci diggee nag maag booy bi, ñun ña nga teere ca plateau 2S bi. Waaw, defet boobu la am te dañoo waroon a ñëw bëriwaat, mais arbitre bi dañoo ñëw mu yëkkati loxo kooku. Waaw.
Waa léegi kan ak kan nga daal?
Ñi ma daan genn wàll ko yëpp bare, am na ñoom si bëgguma tudd seen tur. Li ci bu ci yàggul moom mooy sama combat bi mujj man ak parisien.
Waaw.
Ma def Sénégal loo xam si nit musul def. Billaahi wallaahi wa taala ak sama kurus gi ma yor. Da ba may dem stade damaa damm. Barki alxuraani karim. Wan naa la photo yi.
Waaw.
Loxo bu damm laa bëri waale parce que maa ngi ko
Gis naa ko, wax de gis naa ko.
Signature contrat bi ñu ko defee arène nationale. Lañ xeex maag moom. Bañ xeexee maag booy bi. Booy bi man ba may booy ba ma koy dóor. Booy daf ma dama ko poñe. Rek mu yoxoosu ma. Man tamit ma xëcc ko mu ñëw. Ma dóor ko arrêt, ndekete man nekkul ni man bopp nit laa dóor, ndekete bopp nag laa dóor. Man bi may dóor ci bopp nag, man gis naa béjjén yi. Léegi sama loxo bi damm, ma yaakaar ne dammuwul quoi. Man sax man ci jour wax naa ne dafa damm. Mais ñi ma àndal ñi ngi may reetaan parce que xam boo dee waxu comédie rek pour ñoom dammu moom. Loxo boobu moom laa continué Dem naa ci fu ne sama booy ma dem ci ba fële Ziguinchor. Gars yi du koy kii. Yaakaar ni faxaj la, ndekete damm la. Ma dem bëriwaale ko. Dëgg la, ci jour combat bi booy bi gaañ na ma ci bët. Ndax li tax mu gaañ ma mooy munu may jàpp. Munu ma jàpp. Parce que xam nga benn loxo, man benn loxo bi moom laay dóore, moom laay jàppe, mooy sama droitier. Moo damm nag loxo bi caaxaan.
Jërëjëf.
Waaw, booy bi ma daan ko. Bi ma ko daanee, yaa ngi dégg musique, dama ko daan ci jël ci jour bi, gars yi joxuñu ma sama victoire, mais après bi ma defee recours lañ ma jox. Mais yeneen mbëri ci des moom bëgguma ci tudd parce que ñu ci bari xam man sama li sama gàllaaj dafa bon. Ñetti mbër yoo xam si dañ cee mujj faatu. Waaw, ñoo xam si dama leen liggéey ba dañoo faatu.
Ndeysaan, noonu laa nuyoo tamit kay waa Pikine kay bu ma jógee mooy message ñoom Ibou Thiam. Séeré Eva, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Papa Awa, ñu tamit waa tund Bawol bi yëpp, waa Jakalanka, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu laa nuyoo tamit waa Ridis. Dafa mel ni kay am na ko nekk ci serveur bi de. Noonu laa nuyoo tamit kay waa Ridis, waa di ah, allo waa.
Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Sim, ñoo tudd ak fan ngay wootee?
Man Parcelles Assainies unité 3.
Ah, yokkal kaddu gi tuuti.
Parcelles Assainies unité 3.
Ah, Parcelles ngay wootee?
Parcelles, waaw.
Waaw.
Waaw, mais invité nga champion.
Waa ke champion waa Calcio Ndiaye.
Waaw, Calcio moom champion la quoi, moom borom baax la quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mbër dëgg nga invité nag, wax dëgg Yàlla. Xam naa ne aussi mën na nekk lu nekk ci làmb ji.
Ndeysaan.
Waaw, man la man Ndiaye, ma ko ne Ndiaye rek, nekkoon Ndiaye trois. Waaw, nekkoon Ndiaye moo doon c'est quoi. Waaw, moom wax dëgg Yàlla. Combat contre Woli, man Woli ci sax dafa daw combat bi. Mais moom mënoon na jël combat bi, d'accord daan. Waaw, léegi actuellement daal da nga koy ñaanal avancement rek, da nga koy ñaanal avancement, fekk li mu war a nekk ci làmb ji dafa, parce que moom dafa am cër ci làmb ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, am na si wàll, am na si cër, pour chance dëgg la.
Ndeysaan.
Moo tax ba ma gisee annonce bi, man ma xaw woote quoi, témoigne lool, xol bi dara ci wax Yàlla.
Ndeysaan.
Kookan la?
Waaw, jàmbaar la. Yow tamit, yow mi invité ko tamit, maa lay sant lay gërëm, yow tamit macha Allah quoi, kontaan waaw.
Ndeysaan.
Waaw, jaajëfate waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yow mu baax moom kan la?
Nekkoon Ndiasse unité 3.
Ah.
Ndiasse, Ndiasse, allo.
Jërëjëf sëñ bi.
Ok.
Jërëjëf, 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 macha Allah.
Ok jaay.
Ndeysaan.
Ok.
Grand, kontaan naa de, billaay walaay.
Pape la, Pape Parcelle.
Pape. Oh.
Ndeysaan, noonu laay tamit, noonu laay nuyoo waa Ngoundiane, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Noonu laay nuyoo tamit Baye Tine, monsieur Baye Tine kay directeur kay général GCM, directeur général kay GCM, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu koy maître Adama Dione, avocat, maa lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Tam di ñu see Ibra John, maa lay nuyu bu baax. Yow tamit waa Foore ba yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu koy Moussa Modou Ñing, borom mouvement Kataranga tamit, moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Bàyyi ji da nga champion kay lu mbax xool yax bu mu teg.
Ah, sa waay da mel ni moom pare na de. Ah, sa waay, li ma ko bëggee laaj mooy day bëre mbër moo xamante ni mbër moo xam day dóor. Mooy Wulli, ku ko xam xam ni moom du yàq làmb. Wulli mosuma gis ci làmb ji arbitre bi soufflé, Wulli di arrière ak yooyu. Moom day xeex ba ci combat yi ni ko jox yépp. Liiru jaan gis nga ni mu ko def. Gàmbi waaw kay lépp ñëpp ci teg seen bët. Sénégal gépp ko gis. Liiru mooy nekk ku baax, nekk mbër mu baax ndeysaan. Dëkk Géejawaay, ne ci ginnaaw waa Géejawaay yépp. Ginnaaw loolu di féliciter Balla Gaye ci làmb ji mu jógee. Moo Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bu ñu ko encouragé bu baax a baax a baax. Di wax ne moom tamit li war ca làmb ji yépp def na ko. Balla nag dafa nekk di koo xamante ne dafa naqaree bëri ci làmb. Parce que ñi mu boole daan leen ci làmb yombul moom Balla. Waaw. Di wax ni mbër daal ma ko laaj mooy ndax guy gi ndax.
Salaamaaleykum, sëñ bi, noo tudd?
Salaamaaleykum.
Asalaam, kooku kan la ak fooy wootee?
Waaw, man la, man de Mamadou Ngom lañ koy wax, di wootee Espagne.
Yow la?
Mamadou Ngom, Modou Ngom lañ koy wax.
Modou Ngom.
Mamadou Diop.
Espagne, sama doomu ndey la.
Espagne, macha Allah, Mamadou Diop.
Ñu ngi nuyu waa Espagne yëpp.
Modou Ngom, Modou Ngom.
Mamadou Ngom Espagne.
Mamadou Ngom Espagne, maa lay nuyu bu baax a baax tamit, di nuyu waa Espagne. Di nuyu waale sama série Soxna Xadi, maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Espagne yëpp.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay fay, da ngeen invité suma doomu ndey Calcio.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi rafetlu invitation bi bu baax. Mais ki ngeen invité suma waay la, suma gaayen la.
Ndeysaan.
Xol bee rafet te jàmbaar la, am fulla ci li muy def.
Ndeysaan.
Moom.
Yaakaar naa ni ci li mu nekk noonu, man ak moom nekkoon nañ.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais Yàlla daa def ñun suñu carrière moom àggul, dañ ko teel a daj.
Ndeysaan.
Ñu koy ñaanal nag. Bëgg àgg rek, Yàlla na ko Yàlla àggale. Barki Seexul
Amiin waay, amiin, amiin waay, amiin, amiin.
Xolam dara nekk ci barki Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ku baax a ñu noonu, billaay walaay.
Ndeysaan.
Waaw, dama gis invitation ba ne non, du ma mën a def, naa dem génn. Dama génn ni ay 21 heures moo jot fi, mais dama ne naa forcé génn quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Dama participé wax ci suma waa ji.
Ndeysaan, macha Allah.
Vraiment kontaan naa, kontaan naa.
Jërëjëf kay Mamadou.
Oh, Modou, kontaan naa trop.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Billaay.
Calcio yow.
Modou, mani la Modou, looy wax mbër?
Ah.
Mani mbër, loo koy wax, loo koy wax mbër?
Waaw, mbër mi moom na ko gars yi jël rek, gars yi daw bi ñuy daw nañ ko bàyyi. Saa yi gis naa ni moom respecté na entraînement yi, parce que chaque instant maa ngi koy gis mu ngi ci saali di liggéey naaj, te ku ko gis xam ne mi ngi jóg.
Wax dëgg macha Allah, boo gisee sax nga xam ne liggéey na moom.
Waaw, na gars yi nangu jël avance.
Waaw moo.
Bàyyi moytu bi, waaw.
Ndeysaan.
Mani moom ki muy bëreel.
Waaw.
Di wax ni wulli ki muy bëreel.
Waaw.
Kooku lëmba na làmb ji de, door na ku ne ci làmb ji, door yu metti.
Ah, mais dara Jiituñu loolu.
moo wulli.
Sama waa ji moom xam naa ni ileeru gumba la. Non, du daw gàjjoon bu dëgër.
Waaw, billaay, billaay.
Fu mu dóor day jàll.
Ndeysaan, macha Allah Mamadou, macha Allah, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi kontaan.
Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Modou Ngom.
Waa Calcio, yow amal jàmm yow, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañ bu baax a baax a baax tamit, di nuyu waa Espagne yëpp tamit, ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax ci woote bi nga woote, ñu ngi ci am mbégte. Mbër.
Ki di wax ni maag moom ñoo nekkoon les deux meilleurs supporters de Zoss, Modou Ngom mi.
Ndeysaan.
Maag moom ñoo doon ne supporter Zoss kii. Otom la daan jël fu ne di ci sonn ndox Zoss, man tamit sama oto fu ne di ci sonn ndox Zoss.
Ndeysaan.
Waa ju baax a ngi nii ki di wax nii.
Ndeysaan.
Moom moo ma xam, man tamit xam naa ko. Di leen ñaanal fi nga ne.
Macha Allah.
Loo bëgg rek Yàlla na la ko Yàlla defal, yow ak waa Espagne yëpp, parce que man Espagne sama rakk yëpp a nga fa.
Ndeysaan.
Léegi nii rek sama caatu yaay moom laay mujj a waxal nii, ñu koy wax sëñ Babacar Ndiaye ma nga fa.
Ndeysaan.
Yow tamit fi nga nekk noonu sëñ Babacar, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sama rakk yi nekk Italie, France, ñëpp daal bàyyiwuma kenn.
Amiin waay. Calcio.
Waaw.
Sa premier combat noo ko dundee? Sa premier combat yow noo ko dundee?
Waaw, sama premier combat parce que man mbapat laa jëkkee. Man mbapat damaa ñëw.
Dinaa ci ñëw.
Waaw. Mais sama combat arène nga may laaj wala?
Waaw.
Waaw, sama premier combat arène. Loolu noonu Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Fallou Ndiaye.
Waaw, xam naa.
Bii ne Baol production. Jour boobu noonu Moussa Balla Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Xam naa ko bu baax. Amiin waay, amiin.
Xam nga Moussa Balla Gaye?
Xam naa ko bu baax.
Yàlla na ko suñu borom yërëm xaare ko àjjana. Moussa Balla Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amiin waay, moom
Nit ku baax.
Amiin waay.
Koo xam si deewam dafa maa bett.
Amiin waay.
Moom moo bëri woon jour boobu grand combat, moom ak ku ñuy wax Kayre Junior bu Dalifort.
Kayre Junior bu Dalifort, xam naa
Waaw, man tamit ma bëri jë boobu nekk sama premier combat. Waaw. Maa ngi ko bëri stade bi ñuy wax stade Ngor. Jour boobu noonu mi ngi tombé comme tey Modou Lo ak Eumeu Sène bëree tey vendredi.
Waaw.
Man ma bëree samedi.
Ndeysaan.
Waaw, seen premier combat, seen premier kii, loolu ne sama premier lamb man.
Ndeysaan.
Waaw.
Calcio, yow de, yow dëgg naa yow da nga doon koy dawal taxi, lu tax yow nga bàyyi ko?
Non, taxi def naa ci lu ne. Parce que damaa judd man fekk sama papa nekk transporteur taxi. Kon xam nga nit ki li sa papa jaar force nga jaar ci. Parce que sama waajur transporteur taxi la.
Ni foo ko doon dawalee?
Fii laa ko doon dawale, Ndakaaru gii nii.
La Njàmbur.
Non, fii Dakar. Dakar laa dawale taxi, aéroport laa nekkoon, def naa fa ay at. Léegi taxi mas naa cee am loo xam si benn anecdote du ma ko mës a fàtte. Aéroport laa jógee, yeb client di koy yóbbu fi ñuy wax hôtel kii Pullman bi ne biir Dakar.
Waaw, de Pullman, waaw.
Waaw, ma yeb benn congolais. Ndeer congolais bi vampire la. Man daal maa ñëw ba ci bi ma koy yeb nit la.
Waaw.
Mais man maa ñëw ba ci virage su Yoof bi. Li ma la wax nii de, maa ñëw ba ci virage bi.
Waaw.
Ma jekk ba mu jàng ab xam ma xool sama ginnaaw, ab xaj ne fa di may boobu.
Xaj men.
Xaj. Te kongolo bi man maa koy yebe, kongolo bi maa koy yebe biir aéroport.
Waaw.
Ñëw ba ci tournal bi, tournalu Ngor bi. Am na tournalu kii bi, Yoof bi.
Waaw.
Tournalu Yoof bi.
Waaw.
Fi jàkkaarloog maire Yoof bi.
Waaw.
Fi may geesoo nii ma gis ab xaj naan ma mbow mbow mbow.
Dur boobu yow noo ko dundee?
Ma dama ci laa jommi, feebar naa ci feer bu metti. Feer boo xam si billaay sonn naa ci trop, mais taxul nag ma bàyyi taxi. Waaw, taxul ma bàyyi taxi. Après moo demee ba wértin ma continué waat di dawalaat taxi. Mais am na yeneen nag yoo xam si après boo ma laajee naa ci dikk ak yow.
Après ci nga ko jaay.
Beneen question mbër, waa yow comme sawru taximan nga woon, jóge ci taxi bi léegi. Sa papa nekk transporteur bu mag. Ginnaaw loolu maa ngi profité waale di nuyuwaale sama frère yi. Ñoom ay transporteur yu mag lañu. Xam naa ne danaa ci xaw a cité ay tur rek. Suma frère yu yoo xamante ne ñooy transporteur lañ, ku mel ne Ndiassa Diop, Daouda Diop, di Abdou Sow, sunu ay mag, sunu ay frère lañu, yoo xam ne yëngu si yàlla wàllu oto. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ñoom tamit. Di wax ni mbër yow ginnaaw loolu lan moo la dugal ci làmb? Parce que yow safar taximan nga woon, lu la dugal ci làmb?
Waaw, mais xam Waaw, làmb moom laa la expliqué.
làmb daf laa neex wala?
Xam nga doomu aadama kenn ku nekk sa jaar-jaar. Ba pare nit ki lépp lu ne ci yow, Yàlla daf ko tuddoon lu jiitu sa juddu la. Tey jii suñ ñett nekk bi nekk ni ñu ñett ba xamante ni Yàlla dafa tuddoon suñ lii suñ jiit, dafa jiitu suñ juddu. Yàlla moo waxoon na ne bis dana ñëw force ñun ñii daañu xamante.
Ndeysaan.
Man nee naa la bi may dawal taxi, man mënumaa ñàkk bëgg làmb parce que man samay waajur, sama papa ak sama rakk papa ñoo daan wutal Moustapha Gueye, ñoo ko daan wutal ay gàllaaj, daan ko yóbbu fu ne. Man Moustapha Gueye moo ma yar ba ma nekkee gone gu ndaw.
Ndeysaan.
Ci Moustapha Gueye laa jëkk a gisee jamono jooju, man xaw ma sax ci moom laa jëkk a gisee ku jeexal boolu ceeb. Waaw, boobu xaw ma woon loolu, man ci boobu la li ma lay wax nii yàgg na Parcelle. Unité 3. Waa Parcelle li may dégg xam nañ ci dara ni Moustapha Gueye daan na ñëw foofu. Mais bi ma demee ba ci biir xam nga may ànd ak Zos, mooy li ma la wax nii. Man Zos moo tax ma bëgg làmb.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Zos moo tax ma bëgg làmb. Parce que benn magam boo xam si Tafa Ngom la, moo yor ci mikaayam, kooku ma nga ci Espagne. Modou Ngom mi xam na Tafa Ngom bu baax.
Ndeysaan.
Daf ma daan jox oto may gont. Zos moo tax nag ma dem ba bëgg làmb, dugg ci làmb, parce que supporter am laa woon, mais moo tax ma dugg ci làmb.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Tontu bi leer na kay, tontu bi leer na. Ah, mos ngaa boole mbapat?
Waaw, mbapat ci laa siiwee. Man sama première mbapat, Ousin Production, xam nga Ousin?
Xam naa ko.
Ah non, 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 Ousin sama deuxième combat la tëgg. Sama première mbapat ñoom lan mi ngi France. Maa ngi koy ni au passage.
Au passage.
Waaw, moom footballeur la quoi, moom beach soccer Sénégal. Ci la nekkoon. Moom waa doole la. Kooku ma tëggal première mbapat, ñi ngi ma fayoon 2000. Ñu jox ma avance 5000.
Waaw.
Après ñu war maa ba 10 000 lañ ma jox làmb ji de. Jaayal naa leen lu mat 100 000.
Ndeysaan.
Waa aéroport keroog kenn desul.
Ndeysaan.
Keroog man bokk naa ci Sénégal ñu jëkk a dem mbapat.
Ndeysaan.
4-4 jël si leen.
Ndeysaan.
Muy man mii.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ma jëkk a dem ci mbapat 4-4 jël si ma. Mais amaat na yeneen mbapat yoo xam ne nag ci àll bi laa ko jële, mooy mbapat yi nga xam ne ci laa jël bu ñu demee ba ci kanam ba ma ko laajee wax la mooy yi ma jële woon.
Continue.
Waaw, àll bi dëkk bu ñuy wax Yaxñey.
Yaxñey.
Yaxñey sore na dëkk bu sore na, ci côté Njàmbur bi la nekk.
Ban Njàmbur bi noonu.
Waaw, boo laajtee am nañ koo xam fa laa demoon jëlee mbapatu mbaam sëf bi.
Mbaam.
Mais nag nekkul woon ni mbaam sëf lañ teg, gars yi nag lañ ma tegal.
Nag.
Ndekete aw nagu ràmm la. Mooy comme li ma la waxoon, mooy nag yooyu fier ba nga xam si ñandaxit day génn.
Waaw.
Léegi ñun raw gàddu la woon. Ñuy bëre ba ni ma jëlee final bi. Yaa ngi dégg musique bi. Bi ñu demee ba nga xam ne jël naa final bi, gars yi war maa jox nag wi, gars yi ñëw fekk nag wi dee. Gars yi nag ni ma dañ koy remplacer ak am mbaam. Léegi nag ci lañ ma joxee mbaam mi, mbaam mi ma yóbbu ko suñu dëkk bay ci ñaari fan laa ci bay.
Waaw.
Ñetteelu fan bi mbaam mi génn àdduna. Yax googu nga gis noonu ci laa ko am mbaam mi, loo tax yax googu nekk nii.
Li mooy kay.
Waaw, lii ci yaxu mbaam gi la bokk, mais ci sama gàllaaj la bokk.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo tax fu ma jëm yóbbaale ko.
Yaxu mbaam bi.
Waaw, yaxu mbaam bi.
Mais jour boobu yow noo ko dundee?
Waaw, jour boobu métti na ma trop parce que xam nga bu fekkee nit ki dañ la wax ni la yow nag lañ la tegal. Nga bëri ba pare ñëw ñu ne la nag wi dee na, te man gis naa nag wi dee na quoi, nag yi feer xam nga yow gis nga arène yi. Gars yi séeréer fii mbapat yi nag yi bon lañ leen di tegal. Waaw, mais amul ma fa sës, ma jël mbaam mi, ma ne lii mën naa ko bàyyee ci tool yi.
Waaye yow bi nga wàccee ak mbaam bi seen dëkk, yow noo ko dundee ak xale yeeg parents yi?
Non, bi ma ko Ba may dem nag guddi laa dem. Parce que déwuma bëccëg. Ba may egg ay 5 heures du matin laa egg, nga xam ne kenn du gis mbaam mi. Ma xëy mbaam mi Liggéey ci benn fan, ñaar, ñetteelu fan, mbaam mi ci biir tool yi la génne àdduna. Mu metti ma trop.
Ndeysaan.
Ci biir tool yi mbaam mi dafa dem ba ñuy dem may ji di gerte di ji, muy dem ba war a jeexal. Ci la mbaam mi ca dernière, xam nga ay tracé la. Ba na ngay egg dernier tracé ba fa la mbaam ma génne àdduna.
Oh, ndeysaan.
Après ñu jangat jangat ko yóbbu ko ci salaan, xam nga li ñuy wax salaan yi.
Waaw, xam naa.
Ñu sànni ko ci salaan yooyu. Ñu bàyyi ko fa nag ba ni ko tani lekk ba mu yàgg, ci laa dem ma jël ci yax gi.
Ndeysaan Calcio, am na ku ma message ne ma tamit yow ku ñëwee entraînement nga.
Waaw.
Dañ ne sax mos nga cee feebar feebar bu métti.
Waaw.
Voilà.
Am ku la ko wax de.
Waaw, am na ku ma ko message.
Lu leer la la wax. Li mu la wax loolu dëgg la, feebar naa ci feebar bu métti sax. Booba maa ngi ko jëlee ci li ñuy wax pile vert. Xam nga pile vert mooy bi ngay tëdd di def nii.
Waaw.
Ba ma ko tëddee di def nii laa jekk ba mu jàgg sama boulon central bi nga xam ne moom moo téye yëpp. Boulon central bi dañ. Waaw. Loolu dëgg la. Waaw, li mu wax lu leer la.
Mbër, suñu invité bi dafa xoromu daal.
Macha
Muy mbër, ndeysaan, macha Allah. Di wax ni wax na fi ay jaar-jaaram yu bari. Di wax ni loolu moom nit ko am jom dong koy def. Parce que ku bàyyi say waajur, doon transport nga ni da ngaa dugg ci wàllu làmb. Te sos mooy référence sos. Waa di wax ni ana waa dóor dóoraat sos ñoom ak gaa yëpp, sos moom am na combat ak ñoom garga, gaa yi gis gëj naa leen gis fuñ ne.
Waaw, tamit lu ma tañ laaj la quoi.
Dóor dóoraat moom instant bi nii ren ragal naa ñun ñooy nekk meilleur écurie.
Ah déet.
Non, kenn ëpp ñu ay victoire.
bari ngeen ay Ay défaite de.
Barki alxuraani kër, meilleur écurie ñoo koy jël. Dóor dóoraat ñetti defet la ñu am, xaw ma ñeent. Wallaay wa taala, ren bu ñu jëlee, del xool li ci kanam rawul bët, bu ñu jëlee deuxième wala première, trois première duñ ci génn.
Mais xale yi Géejawaay temps yi xew nañ de Géejawaay.
Non, ñun liñ am nee naa la ci victoire. Da nga ci xam dara parce que Iba Kane bu sunu làmb dina ko def. Dina defar affaire yi après.
Ndeysaan kay.
Mais sos moom moo wax noonu, wax dëgg Yàlla gëj naa xam ci moom dara quoi. Xaw ma nag mi ngi ci bëre bi, xaw ma nag mi ngi nekkul ci bëre bi. Mais Garga moom mi ngi Amérique quoi. Mi ngi États-Unis.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Calcio, instant yi yow yaa ngi ci lamb ji. Ndax am nga ko tamit benn liggéey wala instant yi moom yow ci lamb ji rek nga des?
Non, bëri naay liggéey. Man li may liggéey bëri na, man damaa nekk nit koo xam ci.
Cey.
Man.
Cey mbër léppam moom la indaale.
Waaw, non, man loo parce que fii Sénégal.
Ndeysaan.
Sénégal dafa nekk loo xam si.
Waaw.
Dafa nekk loo xam si. Nit ki.
Ndeysaan, moom waa di yow ñu may signalé serveur bi kay fes na trop sax tamit, gaa ngi woote mais yow mu ñëw yëg si, ndeysaan, macha Allah.
Dafa nekk loo xam si man bare naa ay liggéey.
Lii lan la?
Lii nii. Bu fekkee comme jàng xam nga ni lii lan la, garde rapproché.
Waaw.
Lii garde rapproché la. Yaa ngi dégg ma expliqué?
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu garde rapproché la. Dugal ci émission bi en direct, émission bi en direct la.
Tey champion.
Champion yi.
Ndeysaan, noonu laay nuyoo tamit, maa ngi nuyu tamit kay waa Saint-Louis, di nuyu sama dëkku maam waa Raw, maa leen di nuyu baax a baax a baax, ñoom Aïssa ñu ngi foofu, ñoom Ndiaya, ñoom Rokhaya Gueye ak sama seer yi maam Cumbur, kooku nga xam ne man ak Baba ñoo koy xëccoo quoi kay. Maam Cumbur tamit di nuyu waale waa Pikine yëpp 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 tamit maa leen di nuyu baax a baax.
Ndeysaan, waaw, foofu nga dugg day dafa faa bari ay soppe ñoo xam dañ muy bëgg rek liñ lay bëggal te Yàlla ak tax, ku ñuy wax Nogay.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di sama sœur boobu, sama jigéeni bopp, ndeysaan, ca Saint-Louis, maa ngi koy siyaar baax. Nuyu waa Saint-Louis ñëpp nag, ndeysaan. Di wax ni xam naa ni le 5 bi ñoo ngi koy waajal. Parce que ñoo war a dem Ndar, ñaar raakaay Ndar, incha Allah.
Ndeysaan, muy kay le 5 tamit noonu laay nuyoo waale tamit waa Podor, ñoom Jëmi Fay, maa leen di nuyu baax a baax, di nuyu tamit waa Castor, waa Pakunaaji yëpp maa leen di nuyu baax. Aliou Sène sama grand tamit mu ngi foofu, ñu leen nuyu baax, ñoom Ousseynou Wasey Juma, ñoom Baye Jal, nuyu waaye tamit waa Castor yëpp, ñoom sama ndeleng champion yu mag yooyu, maa leen nuyu baax a baax a baax, di nuyu waa Pakunaaji bi yëpp. Mbër, lan moo indi Calcio Ndiaye sankatu neew?
Waaw, xam nga yaa ngi wax ak man mais pare guñu. Fekk xam nga kan moo ma doon woon nii pour bëgg a dugg ci émission bi, Tafa Mbër.
Ndeysaan, Tafa Mbër.
Waaw, Tafa Mbër.
Nit ku neex xam.
Waaw, moom moo may woo nii pour bëggoon a dugg ci émission, moom laa koy waxal moom nii quoi. Parce que
Waaw, ndeysaan.
Kooku su bëree mu neex, su feccee mu neex, parce que dafa am mbër. Lamb soxla na ko, bàyyi na ko xel baax a baax.
Waaw.
Nee ko ñu ngi koy siyaar bu baax a baax.
Mi ngi am combat moom ak Gamou Gueye, maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla may ndam lu leer nañ moom.
Amiin waay.
Yàlla na daan waa jël bu rëy.
Loolu combat bu neex la, ah, Gamou Gueye.
Waaw.
Ndeysaan, moom it xale bu mën a bëri la.
Waaw, mën na bëri trop moom. Léegi li ma la bëgg a xamal moom mooy man damaa bëri métier. Lii carte garde rapprochée, damay liggéey garde rapprochée. Wàllum sangu néew mi, daan naa ko def fii Sénégal, mais fii li ñuy fay prix bi baaxul. Fii da ngay sang néew gars yi ay 20 000, 30 000 leen lay jox.
Sang néew 20 000.
Waaw, te loolu doxul quoi. Loolu moo tax léegi gars yi ci jamonoy guerre bi mu amee Ukraine, gars yi dañu ma yóbbu Ukraine. Néew bu ne 100 euros la. Néew bu ma sang 100 euros la.
Li nag waa TP TV, waa TP TV nag tey nag am ngeen gan.
Néew bu ma sang 100 euros lañ ma doon fay. Parce que dama mujj ba gars yi doon ma laaj ne ma ndax amoo sa yeneen mbokk yoo xam ñi ngi Sénégal yi sang néew.
Moom
Ma leen gars yi fa nekk am na ñuy sang néew, mais ñemewuñu quoi. Xam nga sang néew nekkul ni ñëpp a koy def. Parce que man dafa nekk loo xam si dama ko doon ci sama wàllu yaay ak sama wàllu nijaay. Jamono Jën, waaw, jamono juñ toll, jamono juñ paas ne la sama magu yaay bi ko doon def dafa génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Sang néew.
Amiin waay, amiin.
Léegi nag ki nga xam ne moom moo ci topp, moom amul fit bi pour ñu jox ko xalifa bi. Léegi nag gars yi dañ maa mujj jébal xalifa bi. Léegi man maa nekk xalifa général de kul sankatu néew.
Ndeysaan, noonu laay nuyoo tamit.
Non Diouf, loolu.
Noonu la asu, maa lay nuyu bu baax a baax ke madame Fall, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyuwaale tamit sa doomu ndey, Ndey Marie, maa ngi ko nuyu bu baax. Ndey Marie, maa lay nuyuwaale tamit, di nuyuwaale kay Fama waa Kaso Ndiaye. Lu digal ci tamit ci loolu tamit ay sang néew ak liggéey nu mu bare.
Ak conséquence bi ci nekk lépp. Ah, naa ni man day néew moom baax, xam naa ko bàyyi ak bët rek, man moom ñimewu ma ko, ñimewu ma.
Waaw, mais xam nga loolu mooy li ma lay expliqué tey jii, kenn ku ne. Yow la mooy sa métier, commerçant nga.
Commerçant la, waaw.
Ah ok, xam nga kenn ku ne ak luy sa métier.
Xam nga dëgg de.
Man lii dafa nekk sama métier moo xam ne même tey jii bu ma demoon ba bu ma ko deful woon, léegi ma demee ba am yenn âge yi dama koy def.
Da nga koy
Parce que sama wàllu yaay da koy def, sama wàllu papa, sama wàllu kii da koy def, sama wàllu nijaay quoi, ñun dañ koy def, fa laa ko doonee, mooy sama yaay, samay nijaay.
Macha Allah. Macha Allah.
Parce que sama yaay da koy def. Sama maam bu juróon sama yaay da koy def, samay nijaay dañ koy def. Loolu moo tax léegi man tamit force dama koy def.
Nga sang néew.
Nii loolu tax bañ naa ba fu may dem damay yóbbaale juróom-ñaar. Gis nga tey ji nii fii nii rek, bu fi nit génn àdduna léegi ma defar ko.
Eh.
Waaw, fu may dem damay bañ ba damay yóbbaale sama perkaal.
Bu na ko ñaanal kay, loolu kay nag.
Waaw.
Kalso Ndiaye bu perkaal dugalaat ko, dugalaat ko, dugalaat Dugal, mën nga ko dugalaat ko perkaal bi day daw sama yaram.
Fu ma mënti dem. Waaw, gis fu ma mën a dem dama koy yóbbaale parce que nit ki li nga nekk bu ko ragal.
Day daw sama yaram.
Waaw.
Ndeysaan.
Nit ki li nga nekk bu ko ragal, te sang ne dafa nekk loo xam ne métier boo xam si ñun.
Yàlla bu mu dox.
Waaw. Non.
Yàlla bu mu Yàlla bu mu dox.
Non, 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 force mu dox. Munoo fexe ba du dox.
Ah waaye.
Te lu mu yàgg-yàgg ñun ñi àjjana kenn duñu fa jiitu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dañoo màndu di gis lu ne di noppi. Waaw, mais nag bu dee ci wàllu néewu tubaab bi moom ak néew Sénégal bokkul. Wàllu néewu tubaab bi parce que boo leen di sang gars yi ay savon madaar ak yooyu ngay wut. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, parce que ñoom du yàgg quoi, xam nga duñ ay kii. Te yaa ma gën a xam. Parce que xaalis bi bare na bare goo xam si doo fa ne di yàggal.
Kaso Ndiaye.
Néew 100 euros, yow boo ci amee 10 néew ñaata la?
Tekki nga de, xaalis la de.
Ah, 10 néew 1000 euros. Ba léegi ni ñu ngi may woo Ukraine démb rek, ñu ngi may woo ne ma pour ma ñëw.
Mais nag Kalso Ndiaye, ñu ñëwaat kay ci lambu ji.
Parce que xam nga guerre bi, loolu tax guerre ba léegi.
Noo gisee lambu ji? Ndax it lambu ji bari na ay violence.
Waaw, lambu léegi dafa yàqu. Parce que li nga wax dëgg la, xam nga bu fekkee tey da ngay dem di bëre ji, sa mbër ñu daan ko, ngay yàq ay chaise. Loolu dafa ñaaw quoi.
Yàq xale yi. Keroog maa ngi koy wax ci lambi kii bi, booy kii. Booy dëkk Caaro yi. Lamb yooyu keroog ni ñu ko def, surtout lambi Siteu yi keroog. Ndeysaan, surtout ak Papa Sow. Lamb yooyu gisoo ni mu demee.
Waaw.
Xale yi li ñuy def noonu nañ ko bàyyi. Parce que stade bi seen stade la. Stade bi stade Sénégal la. Du stade France, du Angolais, du Brésil.
Du fenn.
Sénégal la ko moom. Buñ ko yàqee.
Li mu wax dëgg la.
Suñu ko yàqee.
Stade bu ñu defaree 32 milliards. Xam nga loolu noonu dafa nekk loo xam ne stade bu rëy la.
Du ay caaxaan.
Waaw, bu ñu daanee sa mbër, li nga war a def moom mooy, parce que làmb ñett yee am: daan, daanu.
Match
match niil.
Ndeysaan.
Loolu am ci làmb.
Waaw, te loolu moo am ci yëpp sport yëpp, loolu ci am. Lépp sport yëpp loolu ci am. Te CNG bi tamit fan yii maa ngi dégg gars yi di wax ñu ne xaw ma dagg yi dafa metti.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Ñu dundee ak supporters yi.
Supporter dafa nekk loo xam si mbër mënul dem sans supporter.
Ndeysaan.
Supporter moom ci lépp ab bépp sport boo gis ci àdduna, supporter moom mooy may doole compétiteur bi. Waaw, mais li ñu leen di wax rek moom mooy ni leen àdduna lépp fair play la quoi, àdduna amul solo. Waaw, parce que buñ la tey buñ la daanee bu subaa nga daan, buñ la daanee suba ëllëg nga daanu, loolu làmb noonu la rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Calcio Ndiaye, est-ce que yow ñu ngi dox sa combat?
Waaw, instant bi ñu toll nii, xam nga maa la wax ni la xam nga maa ngi wulli ñoo waroon a bëre. Ci fin saison bi la ñu waroon a bëre quoi, ci combat jamaïcain. Maa ngi nuyu au passage jamaïcain. Jamaïcain nit ku baax. Moom jamaïcain ku baax la. Parce que man maa ngi yor avance am. Mais ba léegi ŋaawul ni ma jox ma sama xaalis. Moom jamaïcain men te bu ko neexoon, avant may bëre combat am, avant saison bi tëj, bu ko neexoon mu ni ma dinaa ko jox avance am. Mais ba tey ni may wax ni laaju ma avance, waxoon ni ma jox ma nang, wax ma nit ku baax la, sama rakk la, sama xarit la. Bëñ ak làmmiñ ñoo Ñoo dëkk.
Ñoo dëkk.
Mais des fois dañuy am problème, waaye dañuy àndaat. Moom amul dara loo xam si lu ñaaw lu ma koy yéene, lu dul di koy ñaanal moom jamaïcain, Yàlla defal ko gudd fan.
Ndeysaan.
Defal ko wér-gu-yaram moom ak waa staffam ak mbokk gambien bi nga xam dañ koy jàppale, ñoom paate, ñoom ñëpp. Jamaïcain nit ku baax la, parce que xale la quoi. Li muy def ni wax dëgg Yàlla amul benn jeune bu koy def tamit, waxtaan wax dëgg ca la.
Dëgg ta waaw.
Waaw, xale bu ndaw ñëw di tëgg combat yi nga xam promoteur yi mag yi moom la ñuy tëgg. Dama lay ñaanal daal moom jamaïcain, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan, wér-gu-yaram, ba muy tëgg ay combat ñoom Balla Gaye. Te bisañ ci bis yi dana ko tëgg, parce que da daan feesal Iba Mar, tey mu jugee ci Iba Mar di ñëw di feesal arène nationale. Kon xam ne kooku jàmbaar la.
Jàmbaar la, jàmbaar.
Mais man Waaw, jamaïcain.
Jamaïcain ñu lay nuyu bu baax, jamaïcain.
Mais di la wax ni la man dama fa nekk koo xam ne ma dawuma kenn, man mbëru parcelle rek laa fi bàyyi. Mbëru parcelle laa fi bàyyi. Ak soq ak bébé Diène.
Ah.
Soq, bébé Diène laa fi bàyyi ak Maama Lamine.
Ndeysaan. Ah, bu laal ñooñu de, bu leen laal de.
Non, ñooñu du ma bëre ak ñoom, ñooñu làmb du ma.
Ndax lan?
Ñooñu bu ma doon fay ay milliards du ma bëre ak ñoom.
Lan Mbër.
Ndax lan?
Waaw, non, bébé Diène du ma bëre ak moom.
Ndax lan?
Soq du ma bëre ak moom. Maama Lamine du ma bëre ak moom.
Ndax lan?
Soq bu daan ñëw Gàmbi day bàyyi Gàmbi yëpp di ñëw sama kër di fay nekk, te bu ko am na fu mën a dem ci Gàmbi de. Bébé Diène tamit am na fu mën a dem ci Gàmbi. Mais day bàyyi loolu lépp ñëw sama kër nekk fa. Man dama leen fa daan bàyyi di ñëw Sénégal.
Ndeysaan.
Maama Lamine waxi nopp. Maama Lamine day ñëw ba Gàmbi di yëkkati xaalisam di may jox. Te lam may jox man yor naa ko. Kon xam nga ne kooku du ma àdduna du yàgg ba ma bëre ak moom.
Waaw, doom day ndax.
Moom ak xaritam bu ñuy wax Abu Ndiasse. Dama leen di ñaanal waaw.
Ndiasse xam naa
Maama Lamine, combat bi nga jëm nii, man lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may ndam ci kaw Double Moteur.
Amiin waay.
Abu Ndiasse, boo mulee combat Yàlla nga am combat. Sox sa combat yaag Marle, Yàlla nga daan Marle. Bébé Diène sama rakk, sa combat yaag am na combat moo gaa.
Waaw, Diouf.
Yàlla nga daan. Waaw.
Diouf, ma ni mbër, ndax loolu moom du yàq làmb ji, du xaw a sooxee làmb ji tuuti rek?
Waaw si.
Parce que loolu Ñii naan loolu day sooxe làmb ji.
tontul foofu. Ñooñu yëpp say adversaire lañ.
parce que
Waaw, mais loolu mënul ne, parce que làmb xam nga xarit kenn du ko wutal kenn. Làmb bërki dem man parcelle laa dëkk. Góoram góor soog ku mu doon bëre bërki dem, Fils de Balla.
Fils de Balla,
Du seetaan nga Fils de Balla bërki dem lu mu wax, mun nee na bu ñu ko dee fay 100 milliards dootu bëre te kii. Xam lu tax moo xam moom moo ko xam. Mais man ñii àdduna du neex a neex a neex a neex ba ma bëre ak ñoom. Du ma mos a bëre ak ñoom, te man làmb xam nga man fi mu toll nii man instant man benn combat ma dese ci arène. Crime laay def bàyyi làmb. Déggoo ma de.
Ndax lan?
Waay, ëpp naa def.
Non, làmb man loolu dañ ma ko ñaan, man du ci man. Loolu nekkul ci man, nañ ko wax. Dama demoon Dooso Niger. Benn mara bu seetal ma foofu ni ma di nga mës a def ci ab sport crime. Man ko teg ma ko ñaanal ma def ko Europe, mun ma noonu Sénégal ma koy defee. Waaw.
Ëpp naa def.
Loolu moo tax xëy na man daal instant bi nii du ma laaj kenn nag.
Mbër, booy wax loolu ndax gars yi daañu la ñemee jël.
Ah.
Li ngay wax nii, soo waxee gars yi ba duñu daw.
Mais du ci man pour mu xam nga dama koy teel a wax nit ñi pour en cas pour ka may jël. Parce que bugguma ba ca bisu làmb crime di am tamit. Parce que sport la, même bu fa crime amee man kenn du ma tëj parce que sport la, mais dañ ma koo wax.
Yàlla musal ci loolu.
Te Dooso lañ ma ko waxee ñun ma def crime ci làmb.
Loolu bu mu am mukk, mbër. Loolu.
Loolu mënuma ci dara.
Loolu bu mu am.
Waaw.
Ndeysaan, waa Russie ñu may signalé ne leen kay gaa yi ne ma ñu ngi woote kay booba léegi. Kalson Ndiaye, gaa yi tamit nee naan sponsor yi, promoteur yaa ngi jooy de.
Waaw, mais
Tamit loolu yëpp kay ci yéen a kay, yéen mbër yi, ndax it sponsor yi ñu bëgguñu kay Violence.
Waaw, li nga wax noonu dafa nekk loo xam si dëgg la, parce que sponsor li mu bëgg moom mooy visibilité. Xam nga tey jii Sénégal boo demoon ba jëkk gis nga sponsor yi fi amoon, ay Expresso, ay Tigo yu mag yooyu, ay Orange. Tey yooyu dem ba tey ay sponsor yu ndaw ngay gis ñu ñëw. Yu ndaw nga fi gis, ay Omo. Omo ñooy sponsorisé lamb léegi. Waaw, ak ay soow, ak ay caagiri, ay soble, ay pomme de terre, ay nawe, ay batanse. Ba fan yi passé gis naa ak kaani gu dugg ci sponsor yi.
Kaani.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, kon xam nga tey ji boo demee ba ñooñu ñëw di ñu sponsorisé, am na lu tax sponsor yi mag yi daw. Te lépp li ko waral moom mooy histoire yi am ci làmb. Mais tey bu histoire yi amuloon, doo mës a gis sponsor yi daw.
Loolu am na.
Waaw.
Noonu laay nuyu tamit kay waa Medina, maa leen nuyu bu baax a baax, ñoom Bamba Cosmétique maa lay nuyu bu baax, di nuyu Mbaytin Saliou Ndiaye Rose, Soxna Jaara mooy borom salon bu mag boobu noonu, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñoom Saliou, di nuyu gars yi yëpp tamit waa Medina, Marème Faye Mburuwaay Mbaa Faye tamit, yow du ma la fàtte, yow sama mag nga, yow sama xarit nga. Kalso Ndiaye. Ah, est-ce que tamit violence boobu noonu tamit, est-ce que tamit ndax tamit entraîneur yaa ngi wax ak mbëri tamit?
Waaw, ñun suñu écurie yi ak yeneen écurie yi ci mënta doon. Parce que écurie yi, coach yi fi nekk, ñoom ñëpp ñu ngi waxtaan ak waa écurie, di leen di aar, di leen di yee pour ñu bañ a def ay. Parce que làmb foog ree la quoi. Làmb dafa nekk loo xam si sport sax laa la wax, sport bu boolewul warul xaajale. Sport bu boolewul rek warul xaajale. Ñun ñëpp dañu war a nekk benn, bokk ndey bokk baay. Te xam ne fii Sénégal la. Kenn mënul dem bàyyi kenn. Bu loolu weesoo nag, waa Gambie bëgg nañ la, parce que dañ lay am na ñoo xam ne ma daan lay seetaan sax ci YouTube bi. Waa Gambie.
Ndeysaan, waa Gambie, waa.
Waaw, parce que Gambie ci Sénégal la bokk. Te dañoo bëgg làmb.
Ndeysaan, ñoom dañ koy dund ñoom kay. Waa Gambie maa leen nuyu baax a Waa Gambie maa leen nuyu baax, am naa.
dee leen jàllale bu baax a baax.
Gambie mooy Sénégal. Benn la. Gambie Sénégal.
Mooy Sénégal de.
Benn la.
Ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñoo bokk ndey bokk baay.
Gambie ak Sénégal nii la, mooy nii gémmiñ. Lamiñ yi mooy Gambie, Sénégal a nekk nii.
Jeex na.
Xam nga ni amul dara lu ñu mën a xaajale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bépp Gambien boo xam si mi ngi ci diaspora bi fépp. Gambien yi nekk ci les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud, en haut, en bas, ñëpp bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan, Gambien.
Fépp fu Gambien nekk, yàlla na leen Yàlla defal tawféex.
Amiin waay, amiin.
Bu benn Gambien am jafe-jafe, yàlla na Yàlla ci seen buntu wërsëg yëpp ak fu ngeen mënta nekk. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg te wér.
Amiin waay, amiin. Kalso, est-ce que tamit ndax waa CNG tamit comme seen xaalis bu ñu dagg tamit bari na trop.
Waaw, CNG.
Dama soxla laa dagg xaalis yow.
Ah kay, man am na sama combat boo xam si damaa jël taxi. Taxi 5000 laa dem jël. Ba ma jëlee taxi bi 5000, ma dem ñu xam nga ñaar lañ ma jox. 2500 laa fa dese. 500. Barki Rasulaay.
Loolu yéeme na.
Xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Taxi 5000 laa jël, parce que boo bëree da ngay yàkkamti leen di jot ba nga dem pour jëli sa xaalis. War cee def li nga war a def, faj see soxla. Ma dem, sama manager bi jox ma 500 te taxi 5000, 500 yi foofu laa ko jaayee. Ba ma génnee damaa dem jënd ci ndawal. Xam nga loolu dafa métti.
Wala yow zéro, yow noo ko dundee?
Mu métti ma trop, ba may dem damaa dox. Parce que 2500 keroog ba may ñëw dama faa indaale ak xiif, moo tax ma ne xaaral ma jënd lii yàpp te noppalu. Xoolal ñoom Balla Gaye bërki démb li mu wax, dañ ko dagg dafa bëri.
Ndeysaan.
Lac de Guiers dégg naa tamit mu wax mu ne dañ ko dagg xaw ma 7 millions xaw ma lan.
Moom day jooy rek.
Waaw, loolu dafa bëri nag, wax dëgg Yàlla tamit loolu dafa bëri, te tamit li ci biir xam nga lépp kenn mënu ko wax.
Mais ma tamit jili loo conseil te tamit kenn bëri, parce que yaakaar naa waa CNG jóguñu tamit pour dagg xaalisu jàmbur. Kon ñoom tamit am na ñoom kay lu ñu def pour ñuy dagg seen xaalis. Lan ngay conseil mbëri?
CNG bi mooy li ma ci wax mooy maanaam dañ fi am kun fi jëlee. Ñoom Balla ak ñoom Gris Bordeaux, gars yi yooyu kàppooy làmb yooyu. Gars yi ci kaw. Xeexoon nañ ba seen ki jóge fi. Nu mu tuddee sax?
Alioune Sarr.
Waaw, suñu père Alioune Sall. Kon buñ ko fi jëlee war nañu fi indi lu fi tane. Sénégalais maanaam xam nga lan la man. Mënta mën naa folli mi mënta fal. Sénégalais loolooy suñu problème ñun.
Mën nañoo folli mais mënuñoo fal. Parce que bu ñu follee duñ fotte, daanaka boo xoolee lañ folli day tane lañ fay bëgg a teg. Loolu nag nañ ko xoolaat ba xam ne suñ réew mi ñoo ko mën a defar. Ñoo mën a defar làmb ji. CNG bi nañ ci waxtaan. Loo gis nañ ko waxtaane. Moo gën ñaawoo. Loolu laa ci amoon lu mu ci wax.
Ndeysaan, maa ngi nuyuwaat tamit, maa ngi gis seen saa si kay booba léegi waa Pikine. Bas Boy maa lay nuyu bu baax, Jibi doomu ndey Bas Boy maa lay nuyu bu baax, Ousmane Diouf Ngoundiane maa lay nuyu waat yow tamit. Noonu laay nuyu tamit Xabaan Fall, Jibi Diop nuyu ma ko Xabaan Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Kalso Ndiaye, est-ce que tamit jotul tamit yéen ngeen xoolaat tamit seen bopp kay, yéen mbër yi?
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu tey jii li ko mën a dëggal moom mooy ñu def association bu ànd. Mais xam nga yow làmb ji association yi dafa bëri.
Am ngeen association, n'est-ce pas?
Ah, mais association bu ñuy waxee fi tamit ñii dañuy wax fële. Parce que demoon nga ba fan yii paase nga déggoon fi am na ay booy fi naroon def association, defe naa. Association boo xam ci Onde le Fou xaw ma moo ko jiite woon xaw ma. Waaw, kon xam nga ne tey jii nii ñun ñëpp.
Ak bu Gris Bordeaux bi fii, bu Manga fii, la mu di jaxasoo.
Waaw kay, dafa jaxasoo, kii def fee association, kii def fee association, xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Tey bu ñu àndoon bokk. Parce que Wolof Njaay dafa ni aw say. Lu ñu wax ci aw say, sayu mat. Sayu mat boo ko takkee day ànd, waaye boo ko, ah.
Boo ko boolee takk ko.
Ah.
Maanaam damm ko daal du yomb.
Du yomb. Waaw, kon nag bu ñu defoon noonu du ñu am benn jafe-jafe. Ah, sama mbokk njàmbur njàmbur.
waaw, Kajoor, Kajoor lañ dëkk.
Am na benn booy nee na mi ngi lay seetaan ni en direct. Tafa la tudd, Tafa Ndiaye. Tafa Ndiaye, Tafa mim xarit Ndiaye lañ koy wax. Nee na yàgg na lay seetaan say émission, mi ngi lay seetaan en direct. Tafa,
waaw. Tafa Ndiaye, maa lay nuyu bu baax a baax a baax. Mais Kalso, ba léegi rek, yow kuy sa ménager sax?
Man Matar Ndiaye mooy sama manager. Matar Ndiaye mel ñoo bokk benn dëkk. Njàmbur.
Njàmbur, Njàmbur la.
Waaw. Matar Ndiaye mooy sama manager. Mbëri mag yi fi yëpp, gannaaw gépp mooy seen manager. Mais sama premier manager ci làmb kii la, Abdoulaat Ndiaye.
Abdoulaat Ndiaye koy bu ginnaaw raay.
Waaw, bu ginnaaw raay, mu nekk ku baax.
Nit ku baax.
Ak am fula, am fayda, doo ko dégg mukk.
Caay caaxaan.
Ci affaire caaxaan, Abdoulaye Ndiaye.
Xam naa ko.
Grand bu baax.
Nit ku baax.
Musuma defal dara. Mais fullaam ak faydaam moo tax ma lay wax li may wax ni man la Abdou moom nit ku baax la. Ba mu nekkee sama manager fii laa ko fekk ba fa mu dëkk ca ginnaaw raay. Mu xam ne mbër mu ndaw laa, jëlul sama pourcentage de, daf ma kaa mayaat. Xam nga loolu yombul quoi.
Ndeysaan.
Billaay, nit ku baax, di lay ñaanal grand Abdoulaye Ndiaye, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal yow Abdoulaye Ndiaye. Yaa jëkk a nekk sama manager, du ma ko mës a fàtte. Mais Matar Ndiaye mi ne sama manager moom tamit sama mbokk la, sama mag la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Guddal fan.
Mbër, est-ce que tamit du ngi dox sa combat?
Waaw, instant bi nii ñi ngi dox samay combat yi ngi dox bëri na.
Kan ak kan?
Ñu ngi ma doon dox ay sama combat ay Bébé Elton, mais xam nga ñoom du ma bëreeg ñoom.
Ah, Bébé Elton champion la de.
Bébé Elton mun naa bëreeg moom.
Ah, en tout cas champion la ah.
Yow Bébé Elton ñaari góose la yor.
Ak kan?
Bébé Elton ñaari góose la yor.
Ak kan?
Bébé Elton mu bu ma wallaahi wa taala bu ma jëlee dinaa ko def comme car rapide bu def bu mbëkk R4. Mas ngaa fekk car rapide fu mbëkk R4?
Mbaa da nga koy rajaxe.
Xam nga R4?
Waaw, da nga koy rajaxe.
Car rapide fu mbëkk R4, xam nga ko? Est-ce que xam nga R4?
Da nga koy rajaxe.
R4 de xanaa oto yooyu mu amatul Sénégal.
Kenn du Amatul Sénégal.
Bëreetu fi.
Ak kan?
Yeneen mbëri ñu yi ñuy làmb ñuy dox bëri na, bëgguma fi tudd seen tur di leen di may ay bës. Man nee naa la man nagu ràmm laa. Man nag yee may daw, man daw ma kenn te man gars yi ci ba ñi nga gis ñi ci des ñëpp xam nga lu ma leen jàppale saafara mbooloo. Est-ce que xam nga li saafara mbooloo?
Waaw, xam naa ko de.
Mooy lan?
Ñëw.
Saafara mbooloo saafara la boo xam ne tey ji fii lañ koy teg ci ëtt bi, ku ñëw laal. Man nag nagu ràmm laa, man damaa wopp ba sama bët yeeg sama rangoñ yëpp di génne ay ndox, man daw ma kenn, ku ñëw baax na. Man daal nee naa la ñeent mbër yi laa fi bàyyi. Ñi ma la wax noonu.
Waaw.
Mais à part loolu noonu wóor na su laay ñépp bëgg naa.
Kan nga soxla yow?
Ñi ma soxla bëri na, Forza boo mun Forza dafa am.
Am na benn mbër boo xam ne message na ma, Tublees.
Ah.
Tublees Y Kër Massar.
Waaye ñoom naa bëri ak ñoom.
Ah déet, kooku champion la, toog na ci sama plateau bii. Kooku champion la, cinq combats la am.
Tibles upp na ab upp na moom pëna la tudde boppam de pëna.
Xamoo champion boobu de.
Fall, dégg lu muy Diouf cinq combats ak ku bëri huit combats bokkuñu.
Ak xel doon.
Diouf, woo ko léegi. Damaa bëgg nga woo Tibles léegi mu dugg.
Bu may seetaan.
Moom Tibles.
Tublees mii kay mooy.
Waaye kooku du ma bëreeg moom laa la wax parce que maag moom bokkuñu.
Waaw mbër, lan moo tax nga ne doo bëreeg moom?
Kan moo xam Tibles? Yow Calcio, man ñëpp ma xam.
Am na.
Man ñëpp ma xam. Man entraîné naa fi fajar. Jug naa Parcelle di entraîné fajar, di dem ba côté Géejawaay, ma dem ba mu yàgg ma dayante foofu maam Kumba Lambaay.
Maam Kumba Lambaay.
Ndakaaru. Fajar laa dayante moom, mun ma Calcio looy def fii? Ma ne ko entraînement am fi indi. Mun ma gën a la yokk entraînement yi parce que man ak sama njaboot yëpp dañ lay seetaan. Loolu ban mbër ko mas am ci àdduna?
Loolu moom.
Entraîné ba rabu Ndakaaru bi yow wax ak yow.
Loolu kay ban année la woon?
Kii nu mu tuddati? 2017, 17 jàpp 18.
Waaw.
2017 jàpp 2018, fin 2017. Fii mooy tey ji fi ñu def deux voies yi nga xam ne fi laa jaar pour ñëw fii.
Deux voies, waaw.
Foofu laa dayante moom, mooy fii biis yi nekk. Biisu laay waatee fi ñuy ne yu kii Macky Sall fi ñuy gaare. Foofu la man maa ñëw ba foofu 4 heures du matin, ma dayante moom. Mu génn ci géej gi. Yor jën wu rëy rëy. Ni ma day yóbbu waa këram lay yóbbul pour lu ñu lekk.
Moom Kumba Lambaay mel.
Maam Kumba Lambaay, man maa daw ba mu dayante.
Rabu Dakar.
Rabu Ndakaaru. Daf ma ñaanal, man daf ma ñaanal. Man sama maam bi jur sama yaay lébu la. Mi ngi tudd Faati Moussa Ndoye. Mais kenn musu koo xam, man ki jur sama yaay lébu la.
Ndeysaan.
Faati Moussa Ndoye la tudd. Man damaa bokk ci askanu lébu. Mais musuma koo woote fenn. Nekk bool bool.
Ah, sama dëkk ngoogu de, xaar ke ma toogaat.
Dama nekk bool bool parce que man surtout suñ Mbay Njaay gol bi laa. Gol bi sama dëkku maam la. Kër Samba Kan sama dëkku maam la. Sama mag bu jigéen a ngay sëy gol bi.
Ndeysaan.
Kenn mënu maa génnee ci bool.
Mukk.
Njàmbur boo fa demee damaa bokk ci njàmbur.
Njàmbur.
Jolof boo fa demee, ki jur sama papa, sama waajuru papa mu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Nguy Njaay.
Nguy Njaay.
Nguy Njaay ga ca Jolof, ca dëkk ñoom Alburi Njaay. Man Alburi Njaay, surtout Alburi Njaay laa. Kon man fi ma bokk dafa yaatu. Waaw, fi ma bokk dafa yaatu.
Ndeysaan.
Waaw, mais boo may jox daal, dema jox ay mbër, dema wax ay mbër yoo xam si ñu gaa yi xam. Yow seetal koo xam, parce que man benn ku ma ñemee daal nga wax ak moom, parce que man nee naa la benn làmb ma dese te damay def crime bàyyi làmb. Man benn làmb ma, ku ma bëgg nag na ma jël.
Ndeysaan, noonu laay nuyoo tamit kay waa Jawbe, ñu may message léegi kay waa Jawbe, sama série mu ngi foofu kay, ñoom Siré, ñoom mama bu ndaw, ma lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa ñoom Ibrahima, di nuyu waa Jawbe yëpp tamit.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, sëñ bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Ziar nañ leen.
Allo.
Di ziar sama mbokk Calcio.
Ne ko mu wàññi rajo bi, wàññil télé bi.
Wàññi ko télé bi tuuti.
Waaw, baax na, waaw, dégg nga, wàññi na télé bi.
Ndeysaan kay, sëñ bi, noo tudd ak fan ngay wootee?
Ñu ngi wootee Saly.
Saly.
Oh.
Ndeysaan.
Ñu ngi wootee Saly.
Ndeysaan, tur bi nan la?
Ñu ngi ziar bu baax la. Jéesi.
Baara.
Oh, ki mooy Lay Jéesi, américain la.
Laa Jéesi, maa lay nuyu bu baax.
Waaw, delloo ziar waay sama waay.
Di am kontaan bu baax tamit ci sa woote gi kay, di nuyuwaal tamit waa Mbour yëpp. Ma sama bajan mu ngi foofu, ñoom bajan xaddi yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax, ndeysaan.
Waaw, dëgg la, Calcio moom. Noonu lépp la, wax dëgg Yàlla, wax dëgg dara Jàng ba Sénégal moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, dip booba tey ñu ngi toog ci ci defee rek, maa ngi ko doon dugale. Voilà.
Ndeysaan.
Naa si
Ndeysaan.
Waaw, kontaan naa ci yéen, kontaan naa.
Ndeysaan, ñu ngi lay kontaan bu baax ñun tamit.
Baax la na Yàlla na Yàlla def jàmm.
Looy wax mbër?
Lan ngay dénk mbër?
Dégguma.
Lan ngay dénkaat mbër mi, champion bi?
Waaw.
Loo koy dénk?
Ma koy ñaax mu gën a toppatoo entraînement. Góorgóorlu si. Am entourage bu baax. Mooy ci àdduna. Waaw, ku ko jàppale daal mu ne man. Jàmbaar la, jàmbaar la ci bépp nag.
Ndeysaan.
Man daal loolu rek laa koy ñaax. Su dee rafet lu ne mën na xam.
Ndeysaan.
Di bëri yow bu taxawee la.
Ndeysaan.
Waaw, si noonu la, loolu rek. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax tamit, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, ki may woo nii.
Yaakaar naa xam nga ko de.
Waaw, ki may xam naa ko. Booy bu nangoo liggéey, am jom.
Ndeysaan.
Day dugal ay fer yu jóge Europe ak ay Inde di ñëw fii ci Sénégal ak Gambie.
Ndeysaan.
Waaw, booy bu am jom, bu nangoo liggéey. Te ma la waxee kii fu mu jëkkee, da nga naan déedéet, kii ci kalandoo la jëkkee, tey day wàccee ay conteneur.
Ndeysaan.
Kalandoo la yoroon, doon daw Cambérène 2 ak rond point Case ba. Du xam nga foofu?
Waaw, xam
kalandoo yi foofu. Moom la yoroon, tey dafa dem.
Dëkkoon naa golfu.
Li ko may lépp Nangoo liggéey ak fonk yaayam.
Ndeysaan.
Booy bu fonk waajuram.
Ndeysaan, buur na.
Man yëkkati naa sama oto jox ko mu ma daan dawalal sama oto.
Ndeysaan.
Moom mii.
Ndeysaan.
Booy bu nangoo liggéey. Billaay wallaay wa taalaay, am jom, am fula. Tey ji dem na ba day indi ay conteneur Gambie, di koy indi Sénégal gi nii.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, dinaa la booleeg moom. Dinaa la booleeg moom.
Macha Allah. Macha Allah.
Ngeen bu ngeen amee ay marché, ngeen liggéey ak moom. Ay fer lay indi fii di ko indi Gambie.
Ndeysaan, macha Allah.
Nit ku baax a baax nga ni moom mooy Laay Jéesi.
Laa jël si ma lay nuyu bu baax tamit, di amaat kontaan bu baax ci woote bi nga woote.
Nuyu waa Gambie yëpp. Ndeysaan.
Ci kontaan, ndeysaan. Di nuyuwaale tamit waa Mbour, ndax man waa Mbour laa, ndax man sama bajan xaddi mu ngi foofu. Kon man tamit man waa Mbour laa, ñu leen nuyu baax a baax a baax, champion.
Am na benn grand envoyé na message léegi, ñu ngi lay nuyu. Du grand sax, sama booy la.
Ndeysaan.
Ñu koy wax Ndiasse Diop, Ndiasse.
Ndiasse Diop, maa lay nuyu bu baax.
Ma nga ca unité 4.
Ndiasse Diop, unité 4, maa lay nuyu bu baax, di nuyuwaale tamit waa Parcelles, ndax am naa sama benn mag wax ni yow fa lay sëy.
Professeur bu mag, jàngalekat.
Fama kay, maa lay nuyu bu baax a baax, série Pape Konaté.
Ndeysaan. Ndiasse, kontaan naa ci yow te gars yi tamit kontaan nañ ci yow.
Capitaine Pega, xam nga Xam nga capitaine Pega.
Bu baax a baax.
Mu nit ku baax.
Pape Konaté.
Waaw.
Xam naa ko.
Sama xarit.
Am na Am naa rakam bu ma xam buy bëre.
Série Fama. Ndeysaan, kooku yow nit ku baax la.
Ndeysaan.
Wallaahi, kooku nee naa ko yow dundal rek. Série Fama.
Non, xam naa ko, ku baax.
Ndeysaan.
Moo daan takk affaire bi fii.
Mu ngoog, capitaine Pega ngoog.
Xam naa ko.
Badji li le commentaire champion bi encore.
Champion daal, li ma koy wax mooy mu continuer entraînement yi. Nekk école de lutte ba. Jàppale xale yi comme ni gars yi jàppalante rek. Ñoom comme ay mbëri ma nga fa, ku mel ne Sosa nga fa. Ak rakkam Garga. Kon mu gën a góorgóorlu rek laa koy wax, xam ni mu jàpp ci entraînement yi. Mbër daal am na yoo xamante ni baax na, mais yëpp ay deuxième la. Ay sëriñ ak yi ngay gis yëpp baax na loolu, mais entraînement da ko gën a wóor. Mi ngi mel ne man mii nga boole ma ak Balla Gaye, bala nga boole ma ak Modou Lo rek. Waa Kajoor gépp ku ñu ma ngémmoon gàcc rek la ñu am. Parce que ñoom entraînement daal moo gën a wóor. Loolu laa amoon lu may wax mbër, di ko wax ni affaire yi moom noonu la, fi mu téye baax na. Fi mu jàpp baax na. Gambie bu mu leen fàtte.
Ndeysaan.
Parce que waa Gambie.
Bàyyi li ma ñëwaat ay mbër. Lamb ji métti na trop, ba am nga tamit yow ñi lay jàppale.
Waaw, loolu nag moom, loolu noonu laaj nga laaj boo am importance. Laaj nga laaj boo xam laaj boo am importance. Parce que sama combat bi passé bii ma bëri nii ak loxo bu damm. Wallaay wa taalaay, métti na métti koo xam si aw ma jàppale. Loolu tax làmb dafa métti, làmb bu ko amul jàppale jëru sax nga koy def. Parce que lañ la fay da nga ko quadruplé. Man sama combat bi passé, sama jabar tubaab moom moo ma dimbali. Ak sama benn booy douanier boo xam ne buggul may wax turam. Moom moo yëkkati otom jox ma, sama benn booy douanier bu baax a baax. Sama koñ la dëkk.
Ndeysaan.
Booy bu baax, defal na ma lu ne.
Ki douanier yëpp.
Waaw. Defal ma lu ne. Yëkkati otom, yëkkati xaalisam, boole ma ak ay sëriñam, mais day bañ ma tudd turam. Kookoo ma jàppale ak sama jabar.
Ndeysaan.
Lamb métti na métti koo xam si ci jour man sama jour combat sax dañ maa woo génne loo ma xar mu benn melo. Xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Boo mulee ay jàppale nooy def? Te parcelle pourtant bare na ay ñu fa nekk.
Waaw.
Ñoo xam si, mais kenn amul kenn ku ma mës a jàppale. Amul kenn. Loolu moom moo tax maa ngi ñaan Lat Diop mi nga xam ne moom moo nee foofu. Ak Maye Koor mi nga xam ne moo nekk maire golf, ak Lat Diop. Ak Ahmed Aïdara yi nga xam ñun ñoo jegeyante foofu. Ñoom xam nañ ñu bu baax. Yaa ngi dégg li ma expliqué? Ñooñu ñun ñooñu war a jàppale.
Ndeysaan.
Parce que ñun foofu lañ dëkk. Ak sama benn maire boo xam si moo nekk, moo maire golf la woon, Mbacke si la, ku baax. Serigne Mbacke si la. Bool bool la, nit ku baax ku mën a dimbali waate. Père, man maa lay sant di lay ñaanal yaa say doom yéen ñëpp.
Ndax lamb ji dafa métti, surtout kay mbër mu ndaw.
Lu moom daal la expliqué, lu ko gën a metti amul. Instant bi gars yi nga gis ñu bëri nii, mbëri ndawe nii. Wallaay wa taalaay, ku ci bëri ba pare da ngay amee ay bor. Am na sama benn booy bi bëree. Booy bu mën a bëree, ñaari combat la def yëpp mu am ndam te jël yi réelee daan ba pare buy dem parcelle day duy stade, ñu koy wax Ama.
Ama.
Waaw. Ama mi ngi nekk écurie fekkee ma ci boole la nekk fi ñoom jëf jël nekkoon ak cartouche. Jëf jël maa ngi koy nuyu à passage ca États-Unis, du xam nga jëf jël.
Xam naa ko bu baax.
Cartouche maa ngi koy nuyu ca France gam nekk. Ñu baax Nangoo liggéey.
Xam naa leen. Ndeysaan.
Ama benn jour dañu waxtaan maak moom, mu ni ma boo gisee ren bëriwul. Li nga doon fay nee na daaw dafa dem ba xaalis yaayam la jël def ko ci làmb ji.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lu ko gën a métti amul. Mbëri ndaw yi ngay gis nii, wallaay wa taala, gars yi nga gis nii ñu bëre ay 6 ans 7 ans. Tey jii koo ci fëgg du la génnee 50 000.
Ah, mais loolu métti na di.
Dafa metti, moom laa la wax. Koo ci fëgg mënu laa génne 50 000. Li ma la wax nii dama ci am preuve yu ma leer nañ. Waaw, koo ci dafa metti ne mbëri ndaw yi te ñoom ñooy feesal stade. Mbëri ndaw yi koo ci tëgg mu feesal stade. Xamante ni ngay bëri ñi ñëw di lay jox ay billets, dafa metti quoi.
Ndeysaan.
Lu ko gën a metti amul.
Waa ji ko dégg nga Lu mu wax nii nee kay loola mbëri loola ko mbëri ndaw kay daj.
Billaay.
Waaw, loolu dafa metti. Xam nga mbër mu ndaw dafa metti trop. Bala ngaa ràmp bay nekk mbër mu mag, loolu daa metti. Mais lu metti metti rek nañu góorgóorlu. Affaire yi moom jàppalante la rek. Di wax ni lancer message yi nga xamante ne ñoo fi nekk maire gox yi. Ku met Ahmed Aïdara ak ni ñuy jàppale waa Guédiawaye ak noonu la wale waa Parcelles war ko ware ko waa Pikine. Ware ko ñëpp nag. Nuyu sama benn yaay. Ñu ko yaay pël ca Pikine. Sama yaay bopp la, maa ngi ko siyaar baax ak waa kër gi yëpp. Awa Samba sama jigéenu bopp ba. Soxna Jatu ak waa kër gi yëpp ndeysaan.
Ndeysaan. Duñ ngeen géejuwaay sax, ndax man géejuwaay dem fa am sama benn jigéen boo xam ne ndey Ami Dieng. Lii ma sol nii man moo ma ko jëndal.
Nday Ami Dieng ku baax la.
Ensemble la.
Kooku jox Kooku baax la, jox ma numéro.
Yére la. ak dal Ak lépp. Wala azim sama benn jigéen bu baax. Ndey Ami Dieng, maa la ñaanal bu baax la, yow yaa xam li nga bëgg, yal na la sunu borom kay jàppale comme ni nga may jàppalee, ndax gis naa ne yow nit ko sunu koy ci man nga, ndax tout le temps moom mu ngi jël alalam di ma ko jox.
Ndeysaan, waa Guédiawaye dañoo baax lool.
Teel a rek Wallaahi muy sama jigéen bu baax a baax a baax.
Nday Ami mu ngi koy kontaan lool parce que sama xarit bii Sama xarit Ku la teral man la teral.
lii ma sol nii rafet na. lii ma sol nii rafet na.
Man loolu leer na ma, ku la teral rek man la teral.
Ndeysaan, kooku Gaston Ndiaye Na ma ko ñaanal kay bu baax a baax.
Nuyu waa Guédiawaye yëpp, waa deux fois yi. Sama jigéen ba maa ngi ko siyaar.
Non, yow loo jàpp rek man dama cee tax.
Sama jigéen la.
Waaw, loo jàpp.
Ndey Ami Dieng.
Ndeye Ami Dieng.
Borom géejuwaay.
Bu soobee suñu borom.
Moom ma defal nii.
Mettre ma en contact ak moom parce que Olof Ndiaye nee na bu nit ñi di wut xaalis, wutal nit ñi.
Ndeysaan.
Nit ñi bu ñu wut xaalis, wutal nit ñi. Parce que tey jii nii gis nga doomu aadama, nit nitay mbokkam, nit nitay garabam.
Dëgg la.
Tubaab daal ni l'homme est le remède de l'homme.
Ndeysaan.
L'homme est le remède de l'homme.
Ndeysaan.
Nit bu nit ñi di wut xaalis, wutal ay doomu aadama.
Allo, waaw.
Waaw, jàmbaar, naka mu?
Si mi ñoo tudd ak fan ngay wootee?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye di wootee fan?
Yoff, doom nday Kalso.
Yoff, doom day Kalso.
Waaw.
Moustapha, ñu lay nuyu bu baax.
Ndeysaan Tafa.
Ñoo ngi lay nuyu di la delloo ziar Kalso xam na.
Di am kontaan bu baax tamit ci dugg bi nga dugg ci émission bi.
Waaw, mais kooku moom wax dëgg yàlla lépp lu mu nekk la ñu dañ cee nekk.
Ndeysaan Kalso.
Ndeysaan.
Sunu mbër la, sunu xarit la, te borom baax la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Muy nit ku am jom, nit ku am fulla ci li muy def.
Ndeysaan.
Oh.
Te fépp fu mu nekk fu ne mi fexe nu nit ñi di café, di ree, di booloo, di nekk benn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tey jii bu jaroon ñu dagg paas ñëw, dañuy dagg paas ñëw. Parce que man depuis boobu léegi maa ngi naan émission ñun noonu mën a def ba dugg après la suivre, léegi gis moo joxe numéro bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dañu koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Amiin.
May ko gudd fan ko ànd ak wér.
Amiin.
Ba lépp lu mu bëgg ci làmb loolu suñu borom defal ko ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Borom baax la te du tàngam lu kenn.
Ndeysaan.
Démb rek ñu ngi wax WhatsApp maa ngi ma déglu, moom xam na, man xam naa.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te bi ñu gisante ci benn kilifa lan daje, kilifa bi boole ñu. Ca la ma jàppee ba tey jii. Damay woo, dama koy woo.
Ndeysaan.
Dëgg.
Kon baax rek moom solo.
Baax rek am solo.
Ndeysaan.
Li mu jàpp nag ak fi mu nekk nii, na ci continuer rek sa téye boppam.
Ndeysaan.
Incha allah rabbi lépp lu mu bëgg lu ne yàlla dina ko defal.
Ndeysaan.
Joxe na cër, joxe na respect, am na yëg ci nit.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te foo ko fekk mi ngi ambiance, nit ñi di kontaan.
Ndeysaan.
Loolu rek ngay bégloo nit ñi, yàlla suñu borom dina la bégloo de.
Moustapha.
Képp kuy bégloo doomu aadama ku ne waaw.
Loo koy conseil?
Non, li ma koy conseillé daal moom mooy dynamique bi mu nekk na ci continuer. Jox doomu aadama yëpp cër, jox ñëpp respect. Nekk ci li nga war a nekk. Jàpp sa bopp, toog sa bopp. Su yàlla ne day nekk roi des arènes suba, kenn mënu ci dara, daf koy doon. Ndax lépp ci mbiru suñ borom la nekk.
Ndeysaan.
Mais moo ngi ci yoon bu baax te mi ngi ci. Na nekk ci lu mu nekk rek, liggéey, jàpp boppam. Ni muy dégloo doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Bu neexee yàlla, incha allah rabbi, yàlla suñu borom dina ko ni dégloo, dina kontaan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Man de billaahi wallaahi yokk ndam rek laa koy ñaanal.
Ndeysaan.
Amiin, ndeysaan.
Te bu doon maay maye, maay maye, wallaahi kenn ko roi des arènes. Ñaan nag lañ mën, ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla ko suñ borom defal jàmm.
Amina, jërëjëf, jërëjëf Moustapha.
Ay jëm ndam day kontaan naa ci moom.
Moom mi di wax nii, pourtant maamam, xam nga kuy maamam Falang, Abdourahmane Ndiaye Falang.
Ndeysaan.
Foofu la dëkk.
Ndeysaan, Falang.
Waaw, mu ne jàmbaar, nekk taximan la, mais liggéeykat la.
Maa ngi nuyuwaale tamit sama mbokk taximaan ñëpp, taximaan képp kuy taximaan Ngoundiane maa lay nuyu bu baax a baax a baax.
Liggéeykat a ngi wax ak yow nii.
Allo.
Billaay.
Daa ma nekk kay gën a dem mais.
Tafa, kontaan naa trop ci yow, barke Seydina Mohamed. Yow loo wax ci man rek ci yow la ëppee. Yow xam nga man xam naa.
Daanaka émission bi De daanaka kay émission bi kay jeex na. Loo bëggoon kay ma laaj la kay te laajuma la ko.
Waaw, ci wàllum jaar-jaar yi ma jaar, xam nga maa la doon bëgg wax ni la man tukki.
Tukki waa.
Xam nga tukki, man jaar naa fu metti, man jaay naa lu ne. Man jaay naa lu ne.
Kañ nga tukki woon?
Man sama jaay naa sama taxi. Def ko tukki, ñu lekk ko. Waaw, jaay fi ay nag yu ma amoon, def ko tukki, ñu lekk ko. Parce que sama tukki bi mujj am.
Ndeysaan.
Ba may dem, gars yi gaal yi ñu jël, gaal lañ jël.
Gaal nga duggoon yow?
Gaal laa dugg. Bañ jëlee gaal gi, ndekete sa waay, waa ji gaal gi mu ñu jox. Waa ji ñu jëlee fii côté Yaraax gi la ñu jëlee.
Yaraax gi.
Xam fu ñu teere. Waa ji def naa ñun ci géej gi lu mat 5 jours, xam nga 6 jours.
5 jours.
Waaw. Xam fu ñu mujjee ñun? Fu ñuy wax Gétt Ndar mool. Gétt Ndar mool ga nekk Ndar.
Waaw, xam naa bu baax.
Waa ji nuy wàcc leen, yéen a ngi Europe. Man ba ma wàccee ci faye gi laa gis maire bu gàddu peñe, peñe jën. Ma xam ne Europe amul kuy jaay jën di gàddu peñe. Ma xoolal sama beneen côté gauche, ma gis voiture, xam nga voiture?
Voiture, voiture.
Voiture, xam nga ko?
Ah, xam naa.
Ci laa wax sama waaja ma àndaloon, Moustapha Diop, ma ne ko fii du Espagne.
Nga ni maa ngi Sénégal.
Waaw, ma ne ko maa ngi Sénégal, parce que nga gis maire bu gàddu dàmb ak jën, jën yi di siit.
Ndeysaan.
Ah.
Mais loolu métti na de.
Non, Billaay wallaay, loolu dafa ma metti, loolu ma gën a metti.
métti na, yow noo ko dundee?
Waa ji 4 jours def na ko ñun ci géej gi, ndekete waa ji ñu daal mënuñoo comprendre, xamuñu fu ñu jaarale. Daf ñoo gërëm loo ñëw ba géej Ndar mool. Mu wàccee ñu fa.
Ndeysaan.
Ba mu ñu fa wàccee, fajar la ñu fa wàccee nag, jàpp 5 heures du matin, jàpp heure bi ñuy nodd fajar. Ba pare la ma ci gën a xam ne ñun fi ñu nekk Sénégal la. Maa ngi dégg benn paa mi ngi salaat na asalaatu xayru mina naw mi. Ma xam ni Europe amul ku fay def, ku fay salaatu fajar.
Ndeysaan.
Waaw, Europe amul kuy salaatu fajar.
Mais loolu métti na,
ci laa ci kaw Moussa Diop, ma ne ko ba léegi ñun ñoo ngi Sénégal.
Oh de.
Ma xool côté gauche, gis maire bu gàddu dàmb ak ma dàmb ak jën, jëndee siit. Ma xool ak voiture taxaw fee, ma ne Europe amul voiture.
Amul voiture moos.
La ma ca gën a méttiwaat, ma dem ba moom mujj ak ca kanam, ma fekk kuy jaay café Touba, ñu ko naa ba ca gis koo xam ne di jaay ay dànq.
Nga ne ko fii.
Xam naa ko.
Xam nga dànq?
Xam Lamine Mbaye la, Lamine Mbaye la.
Ah, du moom.
Lamine Mbaye la.
C'est
Lamine Mbaye la.
Waaw, di nuyu waale sunu fi ñuy naane café, reerukaay ba. Ndeysaan, sunu maire. Maire ndaak sunu yaay ju baax.
Waaw, ndaak.
Ndeysaan.
Nit ku baax.
Ak doomam. Ni koy wax Jali Mbuuba, maa ngi koy siyaar baax, sama rakk ju baax la. Siyaar waa café ga yëpp.
Ndeysaan.
Lamine Mbaye fàtte wuñu ko, Ibou ndeysaan, Xaadim. Baba Touba, siyaar waa café ga yëpp nag, sunu xale yaa ngi foofu. Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Leen siyaar, leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp. Di wax ni ndeysaan dañ doon bëgg a woote sax, waaye xam naa affaire yi moom jaxasoo na.
Affaire bi xaw a saturé waa lii moom.
Saturé.
Siyaar waa Pikine yëpp nag. Pikine moom dañoo bëgg te Yàlla rek tax, waaye na ngeen jàpp ne ñoo la raw, ndax bëgg moom da nga jàpp ne yëgoo koy fay. Diouf, di kontaan ci yow nag.
Nga naa ñëwaat ci yow.
Di la bëgg bu baax a baax.
Kalso.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Bu loolu, balaa loolu, moom mii nit ku baax la, waaye bëgg naa ki ko ñawal lii. Mu ñawal ma de, parce que ñawam bi rafet na trop.
Waaw, kooku sama xarit la, Lamine Mbaye. Lamine Mbaye borom Pikine moo def lii, moo génn fi, ndeysaan, sama xarit.
Waaw, kii bëgg naa nga boole ma ak moom. Mu ñawal ma.
Di wàlle kay ñoom sil.
Waaw.
Ñoom sil.
Waa ñoom Zil, ñu ngi leen Séeri Maam Fatou, sunu xarit bi.
Séeri Maam Fatou. Moussa Mbaye.
Moussa Mbaye, ndeysaan.
Ak waa rafet naa couture yëpp kay, maa ngi nuyu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, moom mii ñaw rek la man, du lii rek la man de, ñaw rek la man.
Gis naa ko.
Moo dàq ñaw Lamine.
Gis naa ko de.
Lamine Mbaye mi def lii, kii ko dàq ñaw.
Ndaanaan la. Parce que lii moom mooy doomu aadama, da ngaa war a bëre ay métier.
Ndeysaan.
Xam nga tey ji mi ngi nii nekk tailleur, nekk animateur, nekk leneen ak leneen.
Leneen.
Man maa ngi nii nekk naa mbër. Nekk chauffeur taxi.
Nekk
nekk sankatu néew. Di jaay poobar, di jaay màdd, di jaay kew.
12 métiers.
Waaw, lépp la.
Góor.
Di géej koŋ yi damay dem ba Joal di koy indi di koy jaay.
Del def lépp.
Nitatu dama koy jaay. Supame ba ma fekkee Gueule Tapée dama koy jaay. Yépp luy dem ci ndugg dama koy jaay.
Très bien, kontaan naa ci yow.
Yépp damay jaay karité ak lépp. Kon xam nga ne doomu aadama da ngaa war a bëre métier, loolu mooy yoon waaw.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu waa ñaari waajur, comme ni ko mbëri di waxee tey moom noonu laa koy waxee sama waa ji. Waaw, di nuyu waa Kébémer gi yëpp, nuyu sama yaay mère Seck ndeysaan, di ko wax na dund at yu bëree bëri ndeysaan, di nuyu waa kër gi yëpp, ñoom soxna Maye nga fa, ay ñoom soxna Xadi ndeysaan, soxna Ngoone, ñoom maam Jaara bu sa sama rakki bopp la. Waa kër gi yëpp maa ngi siyaar, kër gu mag ndey fàttewuma kenn ndeysaan, suñu jigéen ña fa nekk ñëpp, ñoom nday ñaareel ak ndeysaan suñu limee du ñun gàdd maraam bi bu ma tuddoon di tudd mooy liste ma koy doon fii di tudd, suñu yaay fa nekk, suñu yaay jaay ca taliba nañ leen jàppale, suñu ay jigéen nañu, suñu chauffeur yi ak apprenti ak receveur yi nañ jàppale ñëpp ndeysaan. Nuyu waat sama doom ji ndeysaan, bàyyi ji li mu ndaw di wax dundal na dund lu baree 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 bare, di nuyu waa gàdd maraam yëpp. Bu ma fa jógee nag di nuyu waa Pikine fi ma nekk ndeysaan, nuyu waa golfu, soxna Nogoy ma nga fa borom golfu, ak soxna Ndumbe gaas mu ndaw sama doom ji dama koy may bëgg a maye le 28 bi incha allah. Waaw, boo limee doo matal, maa ngi siyaar waa kër ga yëpp nag, di kontaan ci émission bi, di nuyu waa HLM ñëpp, sama yaay Balla ndeysaan ma ngi may seetaan ci HLM ak doom yëpp, Fallou aw Boussa nga fa, ñoom ña nga mu ndaw ñëpp daal, maa ngi siyaar di rafetlu émission bi, kontaan baax a baax a baax a baax.
Waaw, non, mën naa ko def ci 5 minutes yi, du yàgg. Non, dama ko waaw, du yàgg. Dama koy ñaan, dama la ko ñaan te Yàlla tax, parce que fa ma jëlee, fa ma jógee sore na de. Waa léegi bu ma jógee ci loolu noonu, damay nuyu sama mbokk espagnol yi, los saludos mis amigos en espagnol. Ma dem ci sama mbokk anglais yi, hello my friend. Ma dem ci sama mbokk portugais yi, saúdo vos meus amigos portugais. Ma dem ci sama mbokk allemand yi, ich grüße euch mein deutsche Freund. Ma jógee foofu nag, yow laay jëkk a sant, yow sa waa télé bii, waa TP TV, di leen di ñaanal sa kilifa ci kaw ba ci suuf, yal na leen Yàlla defal jàmm. Képp koo xam si mi ngi nekk ci TP TV, Yàlla ngeen dem ba àddina bi ñëpp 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 di leen dégg, parce que li nga def nii dafa rëy. Yàlla na leen ñëpp di leen di dégg. Li ma ñaan sama
Waa TV TV maa ngi kontaan ci ñoom. Ay xale yi am jom fi nekk.
Yëpp dégg ñi leen di seetaan, sa bépp ñi seetaan ñu leen di woowe émetteur wala animateur trice, sa mbékk am bépp amateur bu lay seetaan, bépp amateur bu lay seetaan, DJ Momo, yéen ñi seetaan waa Jumeau Momo Family ak képp koo xam te mi ngi seetaan TPV tey jii nii, Yàlla na la Yàlla defal gudd fan ak wér-gu-yaram ba lépp looy ñaan Yàlla na la ko Yàlla jox. Di ñaanal waa Sénégal ñëpp, bàyyuma kenn, di ñaanal waa Gambie, bàyyuma kenn, kilifa diine, kilifa aada yi, Touba, Tiwaawan, fépp fépp, bàyyuma kenn. Ma ñëwee fii li bàyyi ma limal la ko ci 2 minutes, parce que xam nga dafa am ñoom il faut ma nuyu leen. Léeg-léeg damay def émission, ñoom duñ xam, dañuy bës rek. Bonjour matin, bonjour, bon après-midi, bonsoir, bonne nuit. Mesdames, messieurs, mademoiselle, père, grand-père, grande-mère, garçon, petit garçon, fille, grand fille, enfant, petit enfant, je vous salue. Waaw, loolu parce que ñi may seetaan dañoo bare. Da nga may dimbali rek ma ñëw ci, waaw, ma ñëw ci yëgle yi ak tàgge yi, yëgle yi ak tàgge yi. Tafa mim Xari Njaay, sama booy bi, yaa ngi dégg, sama booy dëmm yi ne ci groupe bi nooxóor yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Jibu Samb ma fa nekk, xalifa général bi maa ngi koy sant, Mamour Abdel Nasser. Maa ngi sant Aliou Parcelle, doomu ndeyu Franc Jéesi mi woote ni léegi Cambérène, Khalil iPhone, doomu ndeyu Buuna, taximan yi nekk Gambie yëpp bàyyi ma kenn, Modou Fall taximan, doomu ndeyu Moussa Fall ak Pape Fall ak Matar Fall, bàyyi ma kenn, ñëpp a ngi lay seetaan nii. Marème cinéma jaaykatu fer la, day jaay fer ak bin bin ak bin bintu bi tànjaay rajaxe bin, waaw, ah cinéma la ne.
Kooku ma Na ci jaay sama xarit ba maam Modina.
Paate militaire. Waaw.
Bëgg na yooyu.
Ibnu garde rapproché, commissaire Senghane Ndiaye, dinaa la boole moom, commissaire bu mag la, xaritu Marème cinéma. Baye Jili Mara la, dinaa la boole moom. Baye Ousmane Diouf Mara la, sa mbokk la, ma nga Jurbel, dinaa la boole moom. Basirou Touré Mara, xaritu Baye Jili si. Massamba Sarr kenn sëñ Touba mi ngi war a jógee Angleterre ñëw pour màggal gi. Sëñ Bas mi nga xam ne mooy Mara Adama Bara bi, naa la boole moom, borom 37 jinne yi, kooku naa la boole moom bu soobee suñu borom. Waaw, benn bee des, bàyyil ma eggale ko, parce que lii lépp ci yëgle yi ak ci tàgge yi la. Da ngay wax rek waa TV fii nag ma dimbali rek. Maa ngi waa TP TV, maa ngi sant. Waaw, may ma ko Ibrahima, damay eggale ta yëgle yi. Maa ngi sant ba commandant lay ma nekk Tamba, Moom ak doom bu tudd Talla Lay, ña nga Kër Masaar gii, cité gendarmerie, ak seen xarit bi ñuy wax Omar Loum. Maa ngi dem Thiès, Fallou Ndour bu Thiès, borom les waxul, doomu ndeyu moo danta mbër. Michel Sadio, sama militaire bu mag ba nekk Gambie, nekk Crédit Union. Ci am portable Taaliba Cheikh ak Diène Création, ak Diène Création. Maa ngi sant sama waa koñ ASC Doole, sama waa koñ unité 4, unité 3.
Waaw.
Waa parcelle 1 ba 26, Mbacke si les responsable politique. Waa Gambie ñëpp, taximan Gambie, Ali Ndiaye, Tamsir ak waa garage bi. Ñoom Ndiol 50, Omar Dadi woon. Amadou Serekunda, sama booy boobu naa la boole ak moom. Ñëpp ko xam, day jaay ay portable.
Jërëjëf.
Baye Fall ca Gambie. Ku baax, mi ngi war a ñëw màggal si ak waa garage bi ñu ñeek foofu yëpp. Léegi mu jeex. Waa Kaolack fa laay tëjee. Bada Barzo, taalibe Baye Niass bi. Ñëpp ko xam, Bada Barzo. Doomu ndeyu 50. Pof Dadi. Pof Dadi rappeur, léegi mi ngi fii. Pof Dadi mi nekkoon États-Unis, mi ngi fii. Léegi day ñëw fi di jàppale Ama Baldé, moom ak waa groupe am. Laay Sabali sama koñ la dëkk. Moussa Ndiaye sama koñ.
Ndeysaan.
Woza Malick Diatta Zal
Ah, jeex na léegi nag, xanaa jeex na.
Ousmane Ndiaye. Daouda Ndiaye sama rakk.
Kon daa am ne émission baa ngi waaj jeex
nekk Europe yëpp. Babacar Ndiaye, Alsane Ndiaye, Laye Sarr, Dame Ndiaye, parce que dama bëri ay mbokk nag. Jeexal naa Moda Ndiaye.
Jërëjëf Liss.
Bàyyuma kenn.
Jërëjëf.
Ñëpp daal sant naa leen. Jeex na, ñaari ma ci des, may ma ñaari ma eggale ko.
Diouf, sama xale yi dañuy def safar.
Riz, may ma tuuti rek.
Vito.
May ma tuuti.
18 safar gi la ñuy waajal.
Waaw, ñii ñëpp ñu ngi lay
Xale yaakaar naa réunion bi suba la incha allah.
Seydou Coach.
Xale yaa ci nekk, ñoom Cheikh Mor Diop ci nekk, ñoom Xaadim, ñu ngi waajal safar gi baax a baax, fas yéene màggal màggal gu neex incha allah. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Siyaar waa gàdd mbaraab gi yëpp.
Aca ma leen kay émission bi kon.
Jeex na.
Jërë ngeen jëf waa Régie.
Waaw, mais nag sama coach yi, il faut ma jàllale leen de, ñoom ñaar, Vito coach, ñoom ñoo may entraîné ci saalu golf. Ñëw fa ñu lay entraîné ak Seydou coach. Diallo moom salle bi, waa salle bi yëpp bàyyiwuma kenn, ak Xalil ma fa nekk. Maa ngi sant Baye Fall mi nga xam ne mooy jaay café yi ak meew yi ak ngor-ngor yi.
Jërëjëf. Jërëjëf mbër, Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Kalso, ndeysaan, lii laa leen indi woon tey ci Mbër Doole. Tamit ñu ngi leen di kontaante baax a baax a baax, di rafetlu bu baax, di rafetlu waat tamit topp bi ngeen di topp ci émission koy Mbër Doole. Bu jotee ngeen toog ci seen saal wala kay ngeen di nekk di woote wala ñii di nekk ci internet beeg.
Ndeysaan, ñu ngi sant ñëpp rek.
Ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Ku dugg ku duggul yëpp ñu ngi koy sant.
Di sant waale ñëpp, di sant waale kër Moussa Mbaye Tine, borom génération kay kër borom GCM, maa lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu waale Moussa Modou Ñing, maa lay nuyu, borom mouvement Teranga, maa lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Cheikh Ibra Dione Foré ba, maa lay nuyu bu baax. Di nuyu tamit waa Medina Bamba Cosmétique, ñoom Saliou Ndiaye Rose, ñoom Mbaye Tine, ñoom Soxna Jaara